Ni mu ko waxee kon, li ñu war a waxtaane mooy woote yu bari yi am ci réew mi, lan la mën a gàllankoor ci benn ak jullit yi. Loolu defe naa lu mat a waxtaane la, ndax woote yi moom bariwaay bi foo ko takk weesu na ko, fu waay nekk di ko dund, foo toog di ko dégg, foo jaarit di ko gis. Kon ubale na, matale na, jéggi na dayo. Kon loolu ndax mënta gàllankoor wala sax ndax gàllankoorut ba noppi bennoog jullit yi, loolu la ñu war a waxtaane. Loolu nag ñëpp xam nañ ne lu mat a waxtaane la ci jamono ji ñu toll. Kon waa daayira bi ñoom am nañ tawfiq ci tànn gi ñu tànn mawdon bi, am nañu ak rafet njort ñoom ci dénk gi ñu ma ko dénk. Kon Yàlla lay ñaan tawfiq ji ñu am ñoom ci tànn mawdon bi, tawfiq jooju itam feeñ ci dénk gi ñu ko dénk, bañ joxee ko ci anam goo xam ne dana ubbi bopp, leeral, wane itam xëy na ay tomb yoo xam ne des na ca mën a tegtaloo ba xam nu ñuy taxawee ci mbir mu demee nii. Waxtaan wi danañ ko séddale ay xaaj. Xaaj bi ci jëkk dañuy wax ci bennoo ci boppam, lislaam ci boppam ni mu fonke bennoo, bennoo ni mu amee solo ak ni ko lislaam fonke. Loolu moom mooy tomb bu njëkk bi ñuy waxtaane. Du ñàkk mu am ci biir ay tomb tombaan. Bu ñaareel bi mooy woote yu bari yi ñuy wax. Dafa am lu ñuy tuddee daawa ak lu ñuy tuddee daawa. Daawa mooy woote bu tegu ci dëgg, nga xam ne kii woote la muy woote dëgg la, moom ma koy woote it woote gam koy woote lu dëggu la ci moom, mu jaar ko ci yoon wu wam ko war a jaar. Ak lu ñuy tudde daawa mooy loo xam ne nit ki da koy woote woo rek, loo xam da koy wax moom, maanaam mbubb mu mu sol ngir am lu mu namm ca sol ga, lu muy tuddoo di ko waxe, di ko wan nit ña, di leen ca woo, di leen ca wan lu bokkut ak la mu ca namm. Loolu la ñu tudde ci arab daawa. Wolof nag lépp woote rek la koy tudde, woote bi dëggu ak bi dëgguwut lépp woote rek la koy tudde. Waaye am na wuute ci waxi arab muy a daawa wa daawa. Foofu danañ wax taxaw foofu wax nan la ñuy xàmmee woote bi nga xam ne mooy woote dëgg ak woote boo xam ne du woote dëgg. Bu ko defee itam bu ñu jógee ci loolu danañu tudd ay misaal ci woote yi nga xam ne moo am ci biir réew mi. Buñ ci jógee nag jéem a xool yan gàllankoor la mën a jural xeet wi, jullit yi, ak yan taxawaay lañ ci war a taxawee. Kon ci tomb yii daal insha allahu taala ci lañu fas yéene tënk waxtaan wi, di ñaan sunu boroom defal nu ci tawfiq. Bennoo dafa nekk lu am solo ci dunduk doomu aadama. Du ma wax rek ci dunduk jullit yi, waaye ci dunduk doomu aadama yi. Doomu aadama yépp rek fu ñu mën di nekk ñu àndandoo nekk benn, dalee na amal solo ci seenu dund, ndax ci bennoo la jàmm di amee. Mbooloo fu ñu nekk te nekkuñu benn, di féewoo, di xiiroo, di ŋaayoo, jàmm du am ci boobee barab. Kon ci bennoo la jàmm di juddoo, te jàmmit ca la lépp xaj. Lépp lu ñuy wax mbaa ñu koy tal Daa fekk jàmm am ba noppi, te bennoo mooy waral jàmm. Bu amul moom, fu mu amul rek xiiroo ngaayoo mën na faa juddoo. Su boobaa loola jàmm day ñàkk, te bu jàmm ñàkkee kenn du tal dara. Kon loolu day wane am solo gu bennoo am solo ci dunduk aw xeet wu mën a doon. Bennoo it am na solo lool, ndax mooy doole. Mbooloo mu àndandoo nekk benn ñooy am doole, waaye mbooloo mu tasaaroo ay pàcc pàcc du ñu am doole. Yaakaar naa loolu leer na lool ci jamono ji ñuy dund, ndax defe naa ni àdduna tëdde fii mu ne, mbooleem ñi am doole ñépp mooy ñi bennoo. Ak lu leen mën a tax a bennoo rek, waaye bennoo nañu, ña bennoo rek fi mu nekk ñooy ñi am doole. Réew yi nga xam ne fi mu ne ñoo not àdduna si, yilif ko, di ko jëmale fu leen soob, mooy réew yi nga xam ne ñoo bennoo rek. Waaye réew yi nga xam ne ñoo tasaaroo nekk ay pàcc, ay xaaj xaajaan yu tuuti, fenn fu nekk as mbooloo su tuuti nekk fa, réew yooyu dañoo néew doole, dañoo nasax, dañoo doyadi. Kon ci bennoo ci la doole di amee. Ci bennoo itam ci la yokkute di mën a amee, yokkute ci lislaam, woote lislaam balaa mën a yaatu. Kon lii ñu wax moom ci bennoo la yokkute di amee ci wàllu koom-koom. Mépp réew moo xam ne bëgg nañoo yokku, faaw ñu bennoo, ndax bu ñu bennoowul jàmm du am, te fu jàmm amul mënee su faa yëngutu yëngutu yoo xam day yokku am réew. Kon bennoo itam ci la yokkute mën a juddoo. Kon lii day wane am solo gi nga xam ne bennoo am na ko solo ci xeet, ci xeet, moo xam xeetu lislaam la, moo xam yeneen xeet la. Bu dee ci xeetu lislaam nag, ci bennoo googu ci la ñuy mën a jaamoo Yàlla, ndax li Yàlla bëgg ci nun ñu def ko ci diine ji, ci suñu biir rek ñun jullit yi, bëggit ñu liggéey ko ci tasaare diine ji ba yaatal ko jotal ci àdduna jëpp. Loolu ci biir bennoo lañ koy mën a amee. Waaye bu teqali ko amee ak féewoo, su boobaa du ñu mën a dund suñu lislaam ca na mu gëne, waaye duñu mën a jàllale itam woote lislaam bi ba yeggale ko fa nga xam ne fa la war a yegg. Te loolu moo war a doon yittey jullit yi, mooy fexe ba li leen lislaam sant ci seen biir ñu jëfe ko, waaye ñu jàllale itam woote lislaam bi. Te loolu su bennoo amul du mën a am. Loolu moo tax bennoo am solo ba lislaam jox ko yitte, jox yitte lool bennoo, def ko mu nekk farata, doon farata la ci diine ji. Mbooloo mbir mu nekk benn dafa nekk farata. Ni ñu war a jullee, war a woor, war a joxe azaka, war a dem Màkka, war a def lépp loo xam ne Yàlla da ko farataal, nga xam ne buñ ko ku ko jëf am payu suñu borom, ku ko deful am ay daanam. Noonu àtte boobu la bennoo am ci lislaam. Yàlla dafa sant jullit yu nekk benn, mu nekk farata ju ñu war a def, yoo xam bu ñu ko defee am ci payu Yàlla, bu ñu ko deful am ci ay daanam. Suñu borom mi ngi wax ci Alquran: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen ñëpp, yéen jullit yëpp, mooy leen ci buumug Yàlla gi muy lislaam te Alquran, ngeen nekk benn te bañ a teqalikoo. Mu wax ne ñi nga xam ne dañoo teqalikoo doon ay kuréeli kuréel, ñooñee mu xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñooñe yaag ñoom jotewu leen dara. Ku jotewut ak yonent bi dara mooy doo jullit, mbaa boog sa jullit Yàlla amu ci soxla. Inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiya'an lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kaanu yaf'aluun. Mooy ñi nga xam ne ñoo teqalikoo ci seen biir, Ci diine ji def ay kuréeli kuréel, yaa ak ñoom jotewu leen dara, te na nga leen bàyyi ak Yàlla. Yàlla xam ne li ñu nekkee ak lu ñuy def, te bu ëllëgee dañ leen wan la ñu defoon bañ xam ne du woon la ñu war a def, mu fay leen pay ga ca jaadu. Loolu mbugal la, loolu tëkku la, tëkku la ci mbugal. Te lépp loo xam ne Yàlla dafa teg mbugal, dafa tëkku mbugal ci ñàkk koo def, loola li muy tekk mooy farata la ci diine ju mënta ñàkk. Kon jullit yi nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, ni ñu koy waxe, dafa nekk farata ci diine ju mënula ñàkk, joo xam ne lépp lu ko nar a gàllankoor, ñépp war nañoo jóg taxaw ci xeex ak loola ba mu deñ. Am na benn boroom xam-xamu lislaam ku ñuy wax al ustaas Hassan al Banna, moo sosoon mbooloo mi ñuy wax al ixwaan al muslimun, frères musulmans ci Égypte. Daa mas a dem ci ab dëkk ci Égypte, benn dëkk bu ndaw, fekk leen ñuy xuloo, ñuy werante ci nodd. Xam nga noddu, am na ñoo xam ne bu ñuy noddu, kabar yi dañ koy wax ñeenti yoon, ñaari baati seede yi ñu wax ko ñaari yoon. Am ñoo xam ne baati seede yi dañuy wax ñeenti yoon, ñaari yoon ci yu suufe ak yeneen ñaari yoon yu gën a kawe. Kabar yi nag ñu wax ko ñaari yoon. Mu fekk leen nag ñoom waa dëkk ba ci jàkka ja, ñii ne nii la ñuy nodde, ñii ne ñee la ñuy nodde, bañ nar a xeex ci noddu ga. Mu leen: waaye yéen, noddu lu muy luy àtteem? Ñu ne ko noddu day sunna la. Mu ne waaw, yéen ngeen ànd nekk benn nag lu mu doon? Ñu ne ko farata la. Mu ne kon ginnaaw sunna sii nar naa tax ngeen bàyyi farata, far leen bàyyi sunna si ba amal farata ba noppi. Loolu day wane ne bennoo lu yitteel la, loo xam ne lépp lu ko nar a gàllankoor, donte loolu sax jàpp nañ ne lu baax la, jar na tegandi ko ba bennoo am ba noppi. Loolu kon day wane ne bennoo lislaam da ko yitteel ba jox def ko mu nekk farata ci diine ju ñu war a sàmmonteel. Loolu moo tax mu woote jëme ci bennoo, liggéey it ci luy bennale jullit yi. Bu ñu ko seetloo, dañu gis ne lislaam ci boppam, ci ni mu bindoo, day woote ci bennoo. Al islaamu bi tabiatihi yad'u ila al waxda. Ndax lislaam mooy diine joo xam ne day xiir ñépp ci ñu jaamu jenn Yàlla. Diine lislaam li muy tekki mooy na ñépp jaamu jenn Yàlla, mooy waxdaaniyatullah lay woote, wane ne Yàlla kenn dong la, Yàlla jenn jëmm la, kenn la ci jëmm, di kenn ci ay melo, di kenn ci ay jëf. Kon te moom dong it mooy ki doon Yàlla, moom dong it moo yeyoo jaamu, kon ñépp it moom lañu war a jaamu. Xam nga kon bu ñépp maasee ci jaamu kenn, ñépp benn la ñuy doon. Bu fekkoon ñépp ngi maase ci jaamu, waaye ku nekk ak ka ngay jaamu, ñépp maase nañ ci jaamu, waaye ku nekk ak ka ngay jaamu, su boobaa bennoo du am. Waaye bu ñépp maasee di jaamu kenn, su boobaa loolu day def ñépp ñu nekk benn. Kon lislaam woote gi muy woote ñépp ñu fas jenn Yàlla, wéetal ko, loolu rek day def nit ñi ñu nekk benn. Lislaam itam diine la joo xam ne jenn diine la. Maanaam lislaam dafa jàpp ne yoon wi jëm ci Yàlla wenn yoon la masa doon. Ba Aadama ñëwee ci kaw suuf ba ba àddina yi tukki, yoonu Yàlla wenn yoon la boo xam ne Yàllaa ko xàllal boppam, leeral ko, yabal ay ndaw ñu di ko ca wooteel, ñu di ko ca wooteel. Nga xam ne yonent yépp ñoo bokk jenn diine ji ñuy woote, mooy lislaam. Yonent bu mës a ñëw ci àdduna rek, ci jenn diine ngay woote, diine jooju moo tudd lislaam. Su ko defee nag, ca woote ba danañ ca bàyyi xel Ña ñuy woo fa ñu toll, fa jamono toll ak ñoom la ñuy dund ak la xew ci seen biir ci ay xew-xew ak yitte, loola day feeñ ca woote ba, ñu bàyyi ko ca xel. Nga xam loolu mën na ko wuutale ak woote keneen ku dul moom, ndax wuuteeg béréb ya ak jamono. Waaye li ñuy woo nit ñi moom lenn lee mooy wéetal Yàlla ak jaamu ko moom dong, ak tër bi mu tër, tër bi mu tër ngir nit ñi dund ko ci kaw suuf, ñu tënk ko ci ndigalam. Ndax itam nag Yàlla moom suuf si, moo moom ñi ci kaw suuf, moo leen fi yabal ñu nekkal ko fi ci, maanaam ñu nekk fi ci ndigalam. Kon ni mu bëggee ñu nekkee ko fi, noonu lañ fi war a nekkee. Mooy ni Yàlla tërale ñu war a dunde noonu ci kaw suuf ci anam yépp nag, noonu lañ war a dunde. Mooy tënku ci diine, dund gépp ñu àtte ko ci lislaam. Loolu mooy yoon, ndax Yàlla moom diine kaw suuf, moom nit ñi, moom lépp, indi fi ñëpp, ñëpp itam di jaamam, mu leen di dundal, leen wërsëgal, leen rey, leen dekkal, na leen fay boo ëllëgee. Kon dañoo war a tënku ci ndigalam. Kon diine ji, lii lislaam li muy tekki mooy wéetal Yàlla, di ko jaamu moom dong, tey tënku ci ndigalam ci ni ngay dunde ci kaw suuf li fekk yaa ngi dund. Loolu la yonent bu mas a ñëw di woote. Bu fekkente ne ay yonent daje nañ ci jamono, yonent bu nekk ci béréb ba nga nekk, loola rek nga fay woote. Bàyyi xel nag ci ña ngay woo, la ñuy dund ak la xew ci seen biir ci ay jafe-jafe ak nañ koy lijjantee ci lu dëppook na ko Yàlla santaane. Kon yonent yépp ñoo bokk jenn diine ñu daan woote, mooy lislaam. Ñuy tegaloo di woote, di tegaloo di woote, ba ki ci mujj Yàlla di wàcc ay téere, di yónni ay yonent, ñuy tegaloo di woote benn message ba Yàlla tëj woote gi, maanaam message bi war a jeex. Bu mujj bi war bi nga xam mooy jeexal ñëw, mooy bi mu joxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war a ñëw mottali woote ña ko jiitu woon. Nga xam ne moom it ña ko jiitu woon li ñu daa woote rek mooy wéetal Yàlla, jaamu ko moom dong, ak tënku ci ni mu digle ku ne dunde ci kaw suuf, nga tënku ca noona. Loolu mooy ñi ko jiitu lañ ne, loolu moom doon woote moom it. Li mu wuuteeg ña ko jiitu mooy li wuutale jamono ak béréb yi mu yooyu ñi muy woo ak jamono ak béréb yi nga xam ñoo jiitu woon rek, loolu rek a leen wutale, waaye message bi benn bee. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne inna diina indallahi lislaam. Diine ji Yàlla jàpp ne mooy diine, mooy lislaam, mooy yoon wi Yàlla rëdd, yónni ay yonent, wo wàcce ay téere ñu di ca woote. Kon benn message la nga xam ne yow bala ngaa nekk jullit da ngay gëm mbooleem yonent yi jiitu woon yépp. Boo ci weddee benn rek nekkoo jullit. Da ngay gëm téere yépp, téere boo ci weddi rek nekkoo jullit. Ndax woote bi benn bee, ñoom ñëpp ñoo bokk kenn ku leen yónni, ñu bokk lenn lu ñuy woote. Moo tax yahood yi ak nasaraan yi ba ñuy werante ci Seydina Ibrahim ci kan lan la, ndax yahood la wala nasaraan la, ndax yahood la wala nasaraan la, lan la Yàlla wax? Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan muslima wa maa kaana min al mushrikin. Ibrahim du woon yahud, Ibrahim du woon nasaraan, maanaam du woon yahud ci ndax moo jiitu yonent Yàlla Muusa mi nga xam ci la yahud yi askanu. Du woon nasaraan ndax moo jiitu yonent Yàlla Isa mi nga xam ne ci moom la nasaraan yi askanu. Waaye nag lam nekkoon mooy li nga xam ne ñii itam ci moom la ne woote dëgg-dëgg, mooy ci islam. Muslim la woon. Waaw, muslim mu ngi jóge ci baatu islam. Muslim mooy ku tënku ci, kuy wommatu ci ndigali Yàlla yi, tënku ci diineem. Mu ne Ibrahima loolu la woon, Muusa moom la woon, Isa moom la woon, yonent yëpp it moom lañu woon, ñi leen toppit ñëpp it tur woowu lañu daan wuyoo. Kon islam ginnaaw dafa def message bépp mu nekk benn, kon kooku day woote ci bennoo.
Ci ni bindoo rek, ci tabiyaam rek. Islaam mooy diine joo xam ne itam ci islaam ginnaaw bi ko Yàlla matalee ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam beneen yonent dootu ñëwati ginnaawam, mooy diine joo xam ne ñépp lañ ci woo. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Diine joo xam ne àdduna jëpp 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 lañ ci woo, amul xeet, amul béréb, amul làkk, amul couleur, amul itam jamono ju koy tënk joo xam ca lay jeex ba ca lay yem. Diine joo xam ne nag ñépp la woo, xajoo ñépp, di dajal jamono yépp ak béréb yépp. Diine jooju bennoo rek lay woote. Kon diine lislaam ci boppam, kon ci ni mu tëdd rek, ni mu mel rek, ci nature am rek, day nekk, dafa nekk diine bennoo. Islaam itam day woote ci bennoo ci li muy digle. Al islam yad'u ila al wahdati bi arkaanihi. Ponk lislaam yi boo ko jëloon benn par benn, ponk bu nekk rek day boole nit ñi, day boole jullit yi. Wax naa sànq ci baati seede yi, ki xas seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu tam yeyoo ko ku dul Yàlla, Seydina Muhammad Yàllaa ko yónni sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooka nangu na ne moom jenn Yàlla lay jaamu. Kon képp ñi ci bokk ñépp kon benn la ñuy doon. Kon ci liy dugal nit ki ci lislaam rek, muy ñaari baat seede yi rek ci boppam day bennale. Julli day bennale, ndax lislaam juróomi julli la farataal ci jullit yépp. Jullit yépp juróomi julli rek moom lañ leen sant, ñoom ñépp ñu bokkule ko. Juróomi julli yépp itam ñu bokk barab, ñu nekk ñoo bokk yenn waxtu yu ñu koy defee. Mënoon nañ ne nit ki ne julli juróomi yoon ci bis bi, ci nu mu ko arrangé rek, lu na sa emploi du temps may rek, foo amee jot rek fexeel ba def juróomi julli ci bis yi. Waaye déedéet, dafa am ay waxtu yu ñu ko tënk yoo xam ne ñu bokk béréb ñu nekk ci waxtu yooyu lañ ko war a àndandoo defandoo ko ci wenn waxtu. Buñ ko mënee nañ ko defandoo ci benn béréb muy jàkka. Koñ bépp nañuy jullee ci benn béréb muy jàkka ci wenn waxtu, kenn nekk seen kanam jiite leen. Ñu ne kon koñ bépp nañ nekk nañ def jenn jàkka di ca jullee, li fekk jenn jàkka ji ñëpp xaj nañ ca, bu kenn defaat jeneen. Lislaam day tere ku def ay jàkka yu baree bari, jàkka joo xam ne yii fi nekk feesul ñu defaat jeneen, loolu duñ koy tere. Jenn jàkka ji sax bu amee imaam raatib bu xas jiite ba àggal, dañ naan bu mbooloo ñëwatee bu kenn jiite waat. Bu mbooloo ñëwatee nañ julli kenn kenn, bu fekkee ci biir jàkka ji la nar jullee nañ jullee kenn kenn, buñ bëggee julli mbooloo nañ génn jàkka ji dem ci biti. Loolu mooy li ñu wéral ci ngirum imaam Malik. Li ñuy bañ mooy nit ñi def loolu aw lay ba bu amee imaam ju ñenn contre ñu def lay noonu di bàyyi ba mu julli ñeneen ñëw di julli, ñeneen ñëw di julli. Su ko fee lañ namoon ci nit ñëpp àndandoo di julleendoo ci benn barab, loolu day far dàqu. Kon loolu de ci julli gi ci boppam rek ñu ngi ciy jàngal nit ñi ne nañu nekk benn. Waxuma la nag lay juddoo ci daje ci benn barab juróomi yoon ci bis, ci xamante ak soppante ak dimbalante. Su ko defee ñu wax ne ayu bis gu nekk na mbooloom jullit mi ci dëkk bi ñépp daje ci benn barab julli fa genn julli, muy julli jumaa. Nga xam ne jàkka yoon ci koñ nañ ko tëj, dem ci jenn jàkka, ñépp waa dëkk bépp daje ci jàkka ji julli fa, mu julli jumaa. Xam nga julli juróom dañ naan la boo ko defee yow kenn, li la ci Yàllay fay boo àndandoo mbooloom def ko ci jàkka ja 27 yoon lañ koy multiplier. Kooku ma ngay soññee ci nit ñi dem àndandoo ji. Waaye bu dee julli jumaa moom dañ naan la moom kenn mënta beru def ko, mbooloo koy def. Mbooloo farata la ju war waa dëkk bi ñu war koo def, te kenn mënu koo def yow dong. Par force ñëpp ay daje ci benn béréb ci charte, ay charte yu ñu teg, ñu daje jullee ndoo ko. Lay cosaan itam mooy ka koy jiite mooy ka yilif jullit ñëpp, ka yor baatu jullit ñi moo war a jiite jumaa ji, ki nga xam ne mooy responsable bi di xalifa bi, wala muy ka ko fa toogal.
Kookaa war a jiite jumaa ja, wax ak nit ñi ci fi jamono tollu ak la mu bëgg ci ñoom ak la mu yéene, jubbanti la mu war a jubbanti. Su amee ngànt loola nag wala mënta daj barab yépp, mu door a wut ñu ko wuutu ñoo xam ñooy taxawee loola. Waaye liy cosaan mooy ki yilif ñëpp a war a jiite ñëpp, ñëpp teew, te ñi ñëw it ñëpp responsable la ñu doon. Ñi julli ajuma war ñëpp ay responsable lañu. Mag lañ wax, mu góor, mu dëkk ci dëkk bi, moo xam ne feebarut te it nekkul gan. Sart yi ñu wax yëpp boo ko xoolee bu dajee mooy koo xam ne responsable la. Loolu gis nga rôle bu rëy bi muy joué ci boole jullit yi ak lijjanti seeni jafe-jafe. Ñu wax ne bu jumaa amee ci dëkk, li feek jumaa ja feesul waree suta tabaxaat jeneen jumaa ca dëkk ba. Buñ tabaxaatee jeneen jumaa, ku julli ci jumaa jooja te ju njëkk ja feesul ba kenn xaju fa, amoo jumaa, ngir forcé nit ñi ci ñu ànd nekk benn. Boo ñëwee ci at mi, ñu ne at mu ne waa tund wi nañ daje julli, julleendoo ci benn barab, muy julli ki ayit, kori mbaa tabaski. Lii cosaan mooy kenn du ko jullee ci jàkka, waaye ci am penc mu yaatu moo xam ne tund wi laa wax de, waxuma dëkk bi, tund wi, dëkk yi dend yépp a war a àndandoo daje ci seen diggante, barab bu yaatu bu ne ci àll ba, dëkk yépp daje fa, kenn jiite julli ga, nga xam foofu tund wi lay boole. At mi nag, at mépp ñu ne jullit yépp nañ daje ji Màkka ci benn barab, joxe benn farata buñ bokk, muy aj Màkka. Gis nga kon ci lislaam boo ko xoolee kon ci jaamu Yàlla ci seen biir rek ni mu ko tërale, loolu da ciy woote jëme ci bennoo. Li ñu wax ci julli mën nañ ko wax noonu ci koor, man ko wax ci azaka, man ko wax ci aj Màkka. Bu ñu gaawtoo njëkkante waxtu yi, dañ naan koor wenn weer lañ farataal ñu woor ko ci at mi. Weer woo waxuñu jullit bi seetal weer wala arrangé ci at mi nga woor ko, déedéet. Wenn weer la wu tudd Ramadan, muy fukkeelu weer, juróom, muy juróom ñeenteelu weer ci at mi. Juróom ñeenteel bi lañ ne wax na ko ñëpp woorandoo, ñëpp laa wax na ko ñëpp woorandoo, bu kenn tànn weer wala neex nga woor ko, ñëpp wenn lañu woorandoo. Bu ñuy woor itam ñoom ñëpp nañ ko tàmbaleendoo, noppeendoo, maanaam nañ umandoo, woreendoo. Dégg nga, bu ñuy woor, maanaam diir bi ñuy jàpp, waxtu yi ñuy bàyyi lekk ak naan ak lépp luy dog koor, nañ ko bokkule. Ñëpp bokk waxtu ñuy bàyyeendoo lekk, bokk waxtu ñuy dogandoo. Loola ma nga leen di bennale. Te ci biir koor googu, ñi nga xam ne ñoom seen loxo jot na seen ginnaaw, ñuy lekk di naan di faj seen aajo ba yëguñu dara ci jafe-jafe yi ñi néew doole, bu ñu yendoo xiif, yendoo mar, sonn, bu ñu gisatee kuy laaj lu mu lekk mbaa ku ko yittewoo te amu ko, danañ ko yërëm. Asaka, xam ngeen ne day li tax Yàlla farataal ko mooy daf ne yonent bi sax dafa waxoon Seydina Muaz, moo ko yebal Yaman, ne ko na nga leen digal, na nga leen woo ci ñu wéetal Yàlla. Bu ñu nangoo nga woo leen ci julli, bu ñu nangoo nga xamal leen ne Yàlla farataal na ci ñi woomal at mu nekk ñu génne aslëf ci seen alal jox ko ñi ñàkk. Kon day wàññi alal ji ne ci loxoy ñi woomal ñi di ko tasaare ci loxoy ñi néew doole ak ñi ñàkk. Te loolu da leen di bennale, day tax ñu yéeneente jàmm, day tax ñu yërëmante, day tax ñu dimbalante. Aj Maaka wax naa ko, ñëpp ay daje ci benn barab, ñi ko man ñëpp. Bu ñu demee, lépp lu leen daan wuutale dañ koy sànni teg fële. Xeet yëpp ay daje, couleur bu ne, làkk wu ne, jóge ci béréb bu ne, ñoom ñëpp ñaari morso rekk la ñu yor, muy morsoy armal. Ñoom ñëpp ay bokk benn béréb bu ñuy wër ak fu ñuy taxaw ak fu ñuy sànni ak lu ñuy def. Kenn du xàmmee kay kilifa ak ka ñuy yilif, ka woomal ak ka woomalul, ka tedd ak kañ jàpp ne teddul, ka mel couleur sàngam, ka yor couleur bi, kenn du ko xamee, ñëpp ay àndandoo nekk benn. Nga gis ne kon lislaam ci am ci jaamu Yàlla yi rek ci boppam da ciy woote jëme ci bennoo. Njàngale mi, njàngaleem lislaam ci boppam rek, lim lay digal ak di la ko tere lépp dalay jëmale ci ak bennoo.
Ndax lii war a teqale lépp lislaam da koy tere, lii boole lépp mu digle ko. Xam ngeen ne bokk na ci liy teqale ay nit mooy ñu jàpp ne nit day gën moroom ma ci couleuram. Yow mi mel nangam, yow mi yor couleur sangam, yaa yow mi weex xëy na yaa gën ki ñuul mbaa ki zone. Wala ñu jàpp ne nit day gën nit ndax moo ko ëpp alal, mbaa nit day gën nit ndax làkk sangam lay làkk te kee mënu ko, mbaa nit a gën nit ndax moom ci béréb sàngam la dëkk te diw sàngam moom béréb sàngam beneen la dëkk, wala ci askan sàngam la diw bokk te kii bokk ci askan sàngam. Bu dee lislaam danaan yooyu yépp kenn du ci gën moroom ma. Fi ñuy gënante daal fenn la, te loolu ñëpp mën nañ ko, ñëpp ci mën a mënante, mooy ragal Yàlla ak jëf ju baax. Inna akramakum indallahi atqeekum. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ahmara ala aswada illa bi taqwa, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Kon lislaam moom dafa jàpp ne kenn du gën nit ci sa couleur mbaa sa làkk mbaa fa nga dëkk mbaa la nga am mbaa fa nga juddoo. Déedéet, li ñuy gënante mooy ci ragal Yàlla ak jëf ju baax, te loolu ku ne mën nga caa góorgóorlu ba kenn du la ca man. Kon teqale yi waroon a am juddoo ci ñu wax yépp, lislaam da koo dàq ci am njàngaleem. Lii waral bennoo mu digle ko, digle ñu xamante, di nuyoo, koo toogal xamoo ko nga laaj ko noo tudd, digle ñuy soppante, di yéenente jàmm, di dimbalente, te loolu bu ko aw xeet defee nekk benn. Muy tere iñaan, di tere rambaaj, di tere jëw, di tere ñaaw njort, di tere xuloo, di tere xeex, te yooyu yëpp day teqale ay nit. Kon nga gis ne njàngaleem lislaam lépp luy bennale la. Lislaam itam ci histoire am, ci taarixam, ay jaar-jaaram itam da cee jàngale, da cee fu mas a jaar fu ne rek def na ñooñu ñuy benn. Fu lislaam mas a jaar def na ñooñu ñuy benn. Kon al islam yad'u ila al wahdati bi taarixihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddaayee dem Madina, Yasrib ba lañu ko daan wax booba, yitteem ju jëkk mooy fexe ba waa dëkk ba nekk benn. Fekkoon na booba ñaari giir yi ñuy wax Aws ak Xasraj ñoo fa dëkkoon di ay arab, dëkkoon fa ak yahud. Waaye Aws yi ak Xasraj yi suñ tolloon fuñ toll dañ daan xuloo di xeex di ŋaayoo. Ñi jàng histoire arab yi xam nañ ne ñaari giir yi arab daan nañ xeex lu mat 40 at. 40 at yoo xeex boo xam 40 at yoo xam ne xeex boo xam du dakk. 40 at ci lu ñàkk solo nag lañ koy def. Nga xam ne nit ki day judd ci xeex bi ba màgg ci ba mën a xeex di ca xeex, te ay baayam ak i maamam ñoo ko tàmbali woon. Yaakaar naa ba fi mu nekk nii am na problème bu am ci àdduna boo xam ne am na ñu cay xeex ñoo xam ne ba muy am boobu juddooguñu. Yu mel noonu moo daa am bu njëkk. Mu fekkoon waa ña dëkkoon ca dëkk ba mu gàddaay ñëw noonu lañ meloon, muy Aws ak Xasraj. Mu ñëw, lislaam ñëw boole leen, bokk giñ bokk doon ay jullit, bokk wéetal Yàlla, bokk gëm yonent bi, bokk ko sopp sallallahu alayhi wa sallam, bokk di jaamu Yàlla. Loolaa jeexal noonoo ga nekkoon seen diggante, xeexatuñu, xulootuñu, nekk ñu nekk benn. Ñi nga xam ne ñoo jógee Màkka di ay muhaajiroon fekk waa Madina ñuy ansaar, yonent bi itam fexe ba boole ñaar ñooñu. Ku jógee Màkka ku nekk mu ne la yow diw sàngam, diw sàngam ci biir dëkk bi mooy sa mbokk. Ba ñu xam ne gan ñi ak dëkk yi ay bokk lañu, kenn ku nekk fab kenn yóbbu sa kër, dalal ko, xaaj say néeg séddoo kook moom, xaaj sa alal séddoo kook moom, dem sax ba bëgg a séddale seeni soxna ngir bëgg a bokk lañu am. Ñépp daal nekk benn. Kon léegi mbooloom jullit mépp nekk benn, loolu la njëkke yittewoo. Mu daal di cay teg sos béréb bu ñëpp yi daje di fa jaamu Yàlla, di fa jànge, di fa nose, di fa noccee, muy jàkka. Ñaari yitte yi la njëkk a taxaw moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee Madina. Ba ñaari yitte yi yeggee la jullit yépp ànd nekk benn, daal di nag am doole, am kattan, bennoo gi jox leen kattan gi ma doon wax.
Fekk na ba mu demee ba boole jullit yi, ña nga xam bokkuñoo ak ñoom diine it, teewul mu bàyyi leen xel ci bëgg a àndandoo ak ñoom dund ci àdduna. Ndax itam lislaam jàppul ne jullit yi rek a nekk ci kaw àdduna, ñoo ne ci àdduna, ñoom rek a fi war a dund, ku dul ñoom amoo fi droit, déedéet. Lislaam dafa yaatu dën, dafa mën a xajoo. Jàpp na ne Yàlla Arrahman la tudd, Rahman. Yàlla moom ñëpp, bind ñëpp, yërëm ñëpp ci àdduna. Kon Yàlla ci boppam rëyut nit ñi, xañu leen wërsëg, day na bàyyi ñuy dund ak luñ ko weddi weddi ak luñ ko moy moy. Kon ku dul Yàlla waroo am sañ-sañu forcé nit ñi nag ci li nga nekk, mbaa kenn du dundati, mbaa kenn du xam foo am fooy yekkee sa nag. Kon lislaam itam dafa bàyyi xel àdduna, fexe ba bëgg jullit itam àndandoog ñi ñu dëkkal ci àdduna, ca la ñu bokk, mu di ay njariñ ñu ci dimbalante ci loo xam ne du yàqal lislaam. Moo tax ba mu ñëwee dafa digal jullit yi ñu àndandoo di jublu fa nga xam ne fa la yahuud yi jublu bu ñu dee julli, muy Baytul Maqdis. Te fekk Màkka lañ jógee, Kaaba ga nga fa, te bañ nekkee Màkka ca Kaaba ga lañ daan julli jublu. Waaw, mu digle nañu jublu léegi Baytul Maqdis, fa yahuud yi di jublu. Siñante ñoom ay accord ngir juboo, seq jàmm ci dëkk bi. Ñoom ñoo ko wor, àndeek ay noonam di ko xeex, waaye bennoo gi mu bennoo may na ko doole, mu jóg jaamaar la ñoom, dàq leen ci àll ba, dàq leen ci àll ba. Nga gis kon fi mu ne bennoo la njëkk a woote ak masla, ba mu ko amul nag la door a jëfandikoo kàttan ngir aar boppam. Loolu itam ñu xam ko. Ci noonu kon la bennoo gi indee kàttan ba ñu wëlbatiku mën a jaamarloog yahud yooyu leen doon ruuxale ak leen jaxase, di leen yàqal ak di ànd ak seeni noon ba jekku leen, dàq leen. Moo leen may ñu mën a nekk benn ba waa Màkka ga leen génne woon bañ lislaam taxaw, ñu mën a jaamaarloowaat ak ñoom ba not leen, ba nanguwaat dëkk ba muy Màkka, daane xëram ya, saxal fa wéetal Yàlla. Moo leen may noon yi leen doon xeex ci aljazira, jazira bi yëpp, aljazira arabiya bépp, réewi arab bi, maanaam ci Xijaaz, bennoo gi ñu bennoo moo leen may doole juñ mën a jàmmaar ak ñoom ñëpp ba not leen, ba mën a am jàmm, ba mën a dund lislaam, mën koo yaatal. Ci doole bennoo googu nag ci la lislaam tasaaroo ci àdduna, fu mu dem indi fa bennoo, ba ni mu ñëwee ci suñu réew mii di Sénégal. Sénégal bi fi lislaam di ñëw melul ni Sénégalu tey. Am na fi lu ëpp 1000 at moom lislaam. Kon moom du fi gan, fii la dëkk. Am na fi lu ëpp 1000 at. Bi mu ñëwee daa fekkoon lii ñu tudde tey Sénégal nekk ay xaaji xaaj, ay réew réewaan, ay réew réewaan yoo xam ne dog bu nekk am réew lañ ko jàppe. Mu am ay frontière am, am nguuram, am ay aadaam ak cosaanam, am itam ay tëralinam ci wàllu gune, ci wàllu dund gune ñu am ko. Di défendre seeni frontière, jàppe ko comme réew daal. Loolu la fekkoon, nekku ñoon benn mennum réew. Amuñu woon itam jàmm, dañ daan xiiroo ko ngaayoo, di xeex fu ñu toll. Diggante xeet yi dañ daan xeex, ci diggante xeet yi, di xeex sax ci diggante famille yi. Benn famille bu war a falu rek seen diggante, benn famille ci bopp dañuy xeex ñoom ci seen bopp. Réew mi xàjjaloo, di ñi ànd ak ñi, ñi ànd ak ñi, ñu bokk di xeex, def ay guerre civile ci mel ni réew mi. Réew mu nekk ak mam dendalit mel ni loolu lañ daan doxal. Loolu moo fi xewoon ba lislaam ñëw dugg fi, def la mbaaxoo, mooy di bennale. Jàmbaar yi fi jiitu woon doon woote ci lislaam, am na ci ñoo xam ne ca njalbeen dañ doon woote ci lislaam ci jàmm ni ñu ko xamee, na ko Yonent bi sallallahu doon defee ca Màkka. Am ñoo xam bañ demee ba nga xam ne nee nañ leen du ngeen ko fi waxee baa du ngeen ko fi defee, di leen bundu xataal, seen dëkkandoo di leen xatal, ci la ay jàmbaar jóg di jihaar, jóg di jihaar. Ku mel ni almaami Abdul Qadir Kan, ku mel ni al imam al Mahdi ak doomam Cheikh Ahmadou Ba, ku mel ni alxaaji Omar Fuutiyu Taal ak doomam Cheikh Ahmadou Cheikhu, ak ku mel ni imam Maba Jaxu Ba ak rakkam almaami Maamu Ndari. Ñii dañoo doon jihaar di yaatal l'islam, di défendre jullit yi nga xam dañ leen daan noggutu, leen bundu xatal, leen xatal, waaye itam ngir itam yaatal l'islam, yeggale ko foo xam ne yeggu fa woon. Ba bi tubaab bi di ñëw ci réew mi tasanteeg ñooñu am fi doole lool, lislaam yaatu fi, waaye taxagul nag mu doon doole ji fi ëpp doole, ëppagutoon doole, notagutoon ceddo gi. Ci la tubaab bi ñëwee, ñëpp xam nañ ni histoire bi demee ba tubaab bi moo mujj not militairement ci wàllu ngànnaay, far boole ñëpp yilif leen, dégg nga, boole réew réewaan yëpp def ko muy benn, mu tudd Sénégal, mu not ko moom di ko doxal ca nam bëgge ci xalaatam ak la dëppook ay njariñam. Waaye taxul lislaam ñi ko doon taxawal taxut ñu tekki seen laxasaay, dañoo soppi doxaliin. Moo tax ñi nga xam ne ñoo dajanteeg tubaab bi di not ak di ëpp doole, dañoo soppi ñoom doxaliin. Mooy deuxième génération bi ci wootekat yi lislaam yi ci réew mi, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ak Cheikh Alhaaj Malick Sy, ak Cheikh Abou Mouhamad Al Kunti, Cheikh Imam Laay Yoff, ak ñi nga xam ne ñoom lañ jamonoonteel ñëpp, Cheikh Abdoulaye Niass, ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñoom lañ bokkaloon jamono ñuy woote, ñëpp dañoo soppi doxalin, woote ci wëlbatiku ci jàngale ak yar ci yoonu tasawuf. Yoonu tasawuf nga xam ne moom ni muy wootee ci lislaam ci comportement lay wootee. Tubaab bi di jëfandikoo ay pexe moom itam ci dëgëral tànkam ak nekkam ci biir réew mi, ñu bokk di jànkonte. Ba xam ngeen ne ci la Sëriñ Tuubaa taxawee taxawaay bi mu taxaw ba liggéey liggéey bi mu liggéey, ba ku ne xam gis jeexit ji mu am tey ci réew mi ak ni réew mi tëddee tey jii. Nga xam ne moom bi mu ñëwee fekk réew mi mel ni mu mel, fekk nit ñi sonn lool cib xeex, dañoo xeexe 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 ba sonn rek. Ceddo yi jëfandikoo na leen cib xeex ci seen diggante, sëriñ si jëfandikoo leen ci seen diggante ak ceddo yi, ñoom ñëpp it ñu ànd jëfandikoo leen ci xeex ak tubaab bi. Ba demoon nañ ba amatuñ moral, moralu xeex amatuñ ko woon. Bu ñu wéyoon di xeex it dañoo xale jeex, waaye duñu gañe. Ànd ak melaguñu woon melokaan wi tax Yàlla wallu. Yàlla wax na ci Alxuraan: kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz wa inna jundana lahumul ghalibun. Yàlla dig na ba tey jullit ñi ne yéen lay àndal, fu ngeen di xeexe yéenay gañe. Waaye jullit yi la wax de, mooy ñamel na lislaam santaane, ñooña la ko dig. Bu amee dara lu ca des rek, Yàlla ma ne leen nattu ngir jàjji leen, bëgg ñu tege ci yoon. Loolu amoon na ca xaswatu Uhud, te boobu Yonent baa ngi fi sallallahu alayhi wasallam ànd ak saxaaba yi ñu gën ci xeet yi. Kon jullit yi melaguñu woon melokaan woo xam ne dana tax lu ñu néew néew doole Yàlla jàppale leen bañ gañe ñi leen ëpp doole. Laajoon nañu ñu defar leen, laaj nañu defar leen. Moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom gisoon ne moom daal woote bi nga xam ne mooy bi gën a dëppook jamono te gën a efficace, te it loolu ko Yàlla digal, mooy mu woote ci jàmm, ci jàngal nit ñi ak yar leen ci tasawuf. Loolu moo indi woote Serigne Touba. Mu wane ne moom jàmm, woote ci jàmm defu ko ngir ñàkk pexe wala néew doole, waaye day lu mu gëm, day lu mu gëm. Nga xam ne habliya kawna qalami busharatal muqaddami waktub bihi taqaddumi bila azan aw alami. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga bégal yonent bi ci sama xalima, taalif yi may taalif di ci tagg yonent bi, di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ci yonent bi bég, te Yàlla nag ma jiital ci diine ji.
Ma liggéeyal ko, yeesal ko, waaye bu kenn loru, maanaam bu bakkan rot, bu deret tuuru, bu alal yàqu, bu nit daw fam daw jóge fam dëkkoon, bu dara metti, bu dara loru. Wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami. Mu jël kon jàngale ak yar def ko mu nekk yoonam wa muy wootee ci Yàlla, yar ca mbooloo, jël li ñuy tuddee seexal def ko jumtukaay bu muy tasaare lislaam. Maanaam ku mu defar ba nga jàkk, ba mu wóolu la ci sa pas-pas, wóolu la ci sa diine, wóolu la ci sa ngor, wóolu la ci sa jikko yu rafet, nga nekk ku dëddu àdduna, ku amul dara looy soxla lu ngërëmul Yàlla ak liggéeyal ko, mu yabale ci barab bu lëndëm boo xam ña fa nekk melaguñu noona, wala bari na sax ñoo xam duggaguñ ci lislaam, nga dem foofa sanc fa. Boo sancee doo wax kenn dara, da ngay dikk sanc rek, gor sab àll rek def sa kër. Waaye da ngay mel ni ak njuuma ci biir nit ñi, maanaam ku la gis rek day mel ku jommi ci ni nga mel, ci ni nga mel ci pas-pas, ci jikko yu rafet, ci dëggu, ci dogu, ci baax. Nga xam ne nit ñi dañuy mel ne ay weñ yuy naaw di dal ci seen kaw, ndax yéemu ci ñoom ak bëgg leen ak gëm leen. Ci noonu la yaatale lislaam ci diggante Kajoor ak Bawol ak Njaambur ak barab yépp rek ci réew mi, fu ci bari rek ci seexal googu mooy defar ay nit, yabal leen ci ay barab ñu sanc fa, nekk fa royukaay ci anam gu nekk rek, nit ñi gis leen, bëgg leen, topp leen ci seen sagos bopp. Ci noonu la yaatale lislaam, def noonu mu nekk yoonu yaram. Ca wet ga itam ñim jamonoonteel ñi ci nekk ña nga doon def ñoom it seeni pexe ak seeni manin ci jàngal nit ñi ak yar leen, ci defar ay jàkka ak samp ay zawiya ak joxe ay wird, ñoom it di yaatal ci seenu wet ba lislaam mujj nekk diine ji ëpp doole ci biir réew mi. Nga xam téeméer boo jël lu ëpp 90 yi ci lislaam la ñuy askanu. Liggéey boobu kon moo ko def, muy woote lislaam. Woote boobu nag daal di bennale jullit yi, ñoom ñépp ñu nekk benn. Xeet yu bari yi teqalewu leen te daana leen teqale, dëkkuwaay yu wuute yi teqalewu leen te daana leen teqale, làkk yu wuute teqalewu leen te daana leen teqale. Ñoom ñëpp ñu àndandoo nekk benn ngir lislaam ji nga xam ne moo baaxoo fépp fu mu dem boole fa ña fa nekk, mu boole ñëpp ñu nekk benn. Li ko gënoon a def nag mooy mag ñi ñëpp dañoo bokkoon lenn lu ñu nekkoon. Ñoom ñi fi nekkoon ñëpp rek, mag ñëpp, xam nga lislaam ji mi ngi jógee Maroc dugg Sénégal ak Mauritanie, te foofu yëpp mooy Afrique du Nord. Diine ji lislaam ji fi ne, bu dee ci wàllu aqida muy pas-pas tawxiid, ñëpp a bokk benn pas-pas, mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa ci biir mazhabul ashari. Kon mag ñépp ci Sénégal, ñëpp laa wax de, ñoo bokkoon benn pas-pas ci tawxiid, ñëpp ay ahlu sunna lañ wal jamaa, yemuñ ca loola, waaye ñëpp ci mazhabul ashari lañ bokk. Al imaam al ashari mooy ki nga xam ne ni muy woote tawxiid da koy teg ci ay tegtali xel. Nga xam li ngay fas sa pas-pas yëpp da ngay am tegtal yu koy dëggal ci sa xelum bopp rek. Nga xam ne bu la Yàlla bu Yàlla waxutoon, yonent bi waxut itam, lii nga gëm moom am na loo ko amee ci xalaat, ci xel, loo xam ne danga moo la ko tax a gëm. Nga xam boo tegoon fee wax Yàlla, Yàlla bu ñu ko fa teg maanaam tegtaloo itam ci wax yonent bi, te Yàlla nañuy tegtaloo ci wax yonent bi itam, teewul loo gëm lu nekk da nga am tegtalu xel boo bu ko mën a dëggal, ba nga xam boo doon wax ak koo xam ne boo ko ne Yàlla nee mun la gëma Yàlla, boo ko yonent bi nee na mun la gëma yonent bi, wax ma ba ma gëm Yàlla njëkk, nga mën a am loo koy wax. Aqida boobu nga xam day sukkandiku ci xel di ko dëggale wax Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy aqida ashari. Mag ñëpp Ci wàllu tawxiid ci lañ nekkoon. Mag ñëpp ñoo bokkoon benn ngir ci wàllu fiq, muy ñëpp mazhabul imam Malik, ñoom ñëpp ci lañ maasoon nekk ci, ñoom ñëpp laa wax de, amu ci kenn ku ci nekkutoon. Ñoom ñëpp ñoo bokkoon nekk ci tasawuf. Yemuñ ci nekk ci tasawuf mooy ami tarixa, waaye dañ caa boole nekk ci ak tasawufu sunni. Tasawuf xam ngeen ne ay xaaj la. Tasawuf sunni dafa am beneen falsafi, am yeneen tasawuf am, waaye tasawuf sunni laa wax de. Ñoom ñëpp nekk ci tasawuf, ñoom ñëpp a bokk nekk ci tasawuf sunni bi nga xam ne ñoom ñëpp ci imaam Junayd la ñuy référé woo. Tarixa yëpp laa wax, qadiriya, tijaniya, muridiya, ñoo ñëpp, laayeen ya, ñoo ñëpp ñu ngi référé woo ci tariqatul imam Junayd bi nga xam ne tasawufam da ko sukkandiku ci boole jaamu Yàlla, boole sharia ak xaqiqa. Nga xam doo jël sharia bàyyi xaqiqa, doo jël xaqiqa bàyyi sharia, ñaar yëpp ngay boole. Te lépp looy def da nga koy tënk ci sunna. Lépp looy def, looy fas maa nga di ko def, da nga koy tënk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci alquran sunna ci nga koy tënk. Loolu mooy tasawuf sunna, mooy bu Junayd, mag ñëpp ci lañ nekkoon. Kon loolu moo fi saxoon, lislaam def ñëpp ñu nekk benn. La leen ci dimbale mooy ñoom ñëpp bokk lenn lu ñu doon woote, bokk nenn lu ñu doon jàngalee, bokk lenn lu ñu doon tënk mbooloo mi. Loolu moo xew ba ci jamono yu mujj yi, maanaam ba ci bi ñuy waaj a am indépendance. Kon mën ngaa wax ne woote bu fekkee dañuy waxtaan woote ci biir Sénégal, woote bi lislaam bi ci Sénégal bu njëkk benn woote la woon. Benn woote laa wax de, moom la woon. Benn lislaam boo xam ñëpp a bokk tawxiid bu ñuy woote, bokk fiq bu ñuy woote, bokkit ñoom ñëpp di wax woote tasawuf, te ñëpp a dëggu itam nag. Ñëpp a dëggu, maanaam daawaa amu ci. Kuy naxaate amu ci woon de, kuy naxaate, kuy tricher, bëgg a jariñoo nit ñi amu ci woon, ñëpp a dëggu woon. Kon daawaa amu fi woon, daawaa fi amoon. Daawa rek a fi amoon, te daawa bi fi amoon tam benn la woon. Loolu moo fi am kon ba bi ñuy bëgg a am indépendance. Bi ñuy bëgg a am indépendance la nit ñi tàmbalee jóge Sénégal di jàngi fu sori. Bu njëkk ci biir réew mi lañ daan jànge ak Maroc, ba Mauritanie. Ginnaaw bi nag bi lañ tàmbali nag di jàngi ci réewi arab yi. Réew mu ne, réew yëpp ñu dem ci ay réew yu bari yu bokkul. Ñi dem Maroc, ñi dem Algérie, ñi dem Égypte, ñi dem Arabie Saoudite, ñi dem Syrie, ñi dem Irak, ñi dem feneen ak feneen. Waaw, fu ne ñu defa dem daal. Ci njàng moomu moo jur waa Sénégal gi nekkoon benn ci tawxiid ak ci fiq ak tasawuf, tàmbalee xam leneen lu bees lu bokkut ak li ñu bàyyi woon ci seenum réew. Te lu bees loolu ñuy xam kat, mag ñi xamoon nañ ko, gisoon nañ ko, waaye dañ ko tànnul woon. Bu kenn jàpp ne mag ñi dañoo xamul woon lu dul li ñu nekkoon, lépp la ñu xamoon, lépp la ñu xamoon. Ñun ñii di wax nii, kenn duñu tëkkaleeg menn mag ci mag ña. Kenn ku nekk ci ñun la nga xam ak as néew, bu ñu ko doon natt ci xam-xamu mag ña, da ngay mel ni ku bëgg a tëkkale potum ndox, dégg nga, ak géej. Kon ñoom dañoo géeju woon, dañoo peegoon xam-xami lislaam, lépp la ñu xamoon, waaye dañoo tànnoon nag. Liñ nekkoon dañ ko tànn. Bi amee ñu dem jàngi nag, gis lu bees. Doomu aadama Yàlla bind na ko bëgg lu bees, rawatina lu bees la bu ko gisee ci kum jàpp ne ku mu naw la, bu ko gisee ci ku mu naw, kum ne daa weex, wala moo ko jiitu ci diine, wala mu jàpp ne moo ko ëpp xam-xam, dégg nga, lu bees loola da koy réyal lool. Ci la ñu bari ñibbisi, indiwaale ay école yu bees, ay école yu bees. Ci la yeneen woote yu bees tàmbalee judduwaat ci biir Sénégal. Am woote bu bees bu tudd salafiya, salafiya boo xam ne jàngkat yi, lenn ci jàngkat yi ñoo ko indaale. Bañ ko indaale it am fitu Woote ca. Xëy na am na ñu ko xam, ñu ko gisoon xam ko, waaye bañ dikkee woote wuñ ko. Benn xaj na lañu fi bàyyi woon doy na leen, mbaa ñemewuñ ko daal xaj na, wala ñoo xam la tax, waaye am na daal ñu ko ñeme, ñu ko defut daal. Waaye am na ñu am fitu indi lu bees li ba noppi am fitu woote ci nag, woo ci nit ñi. Muy ay école yoo xam ne naka jekk dafay nekkoon di ay courant de pensée ci l'islam yu fi nekkoon naka jekk ci histoire, doonoon ay adversaire, waxuma ay noonu de, nekkoon ay adversaire, maanaa ñuy werante ci xam-xam daal, di ca werante, ku nekk naan maa ne ci dëgg, maa gën a juble. Xam ngeen ne salafiya boobu ñi ci nekk, ñi ci ëpp ñu ngi askanu ci, ñu ngi dellu seen référence bu mag mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiya ak i taalibeem. Bu dee ci wàllu tawxiid, dañoo am ak wuute ak tawxiitu mag ñi, am nañu wuute, ndax xam ngeen ne mazhab bi ma leen di wax nga xam ne mooy bu Ashari ba muy judd la ko juróon mooy ci taarixu lislaam dañoo demoon ba li ñuy wax philosophie dugg ci réewi lislaam yi, nit ñi di ko jàng ba am ay boroomi xam-xam yi philosophie yooyu jullit, ay philosophe yoo xam ne ay jullit lañu, di ko jàngalit jullit yi, muy lu bees loo xam ne mbooloo mu bari dañ ko yéem, naw ko, bëgg ko itam. Loolu duggoon na ci réewi lislaam ci jooj jamono. Fekkoon na it xeet yu bari yoo xam ne dañoo amoon i diine yi nekkoon ci diine yi chrétien mbaa ay yahud mbaa ñoo xam ne sax ay jaamukati xërëm lañu woon, ñu mujj dugg ci lislaam indaale ca ay xalaat yu bokk ci seen démb, yu jógee ci seen démb. Maanaam li ñuy wax al fikrul islami yi, muy pensée islamique, am jaxasoo gu rëy gu ci am ba tax ñu tàmbalee tegaat ci taabal ji woote lislaam, maanaam lislaam daan woote ñu tàmbali ko tegaat ci taabal ji léegi. Dégg nga, alxuraan ndax wax yàlla la, da nga seet loolu, alxuraan ndax wax yàlla la, jëmmi yàlla ci boppam ñu tàmbali di ci am ay xalaat ci moom, ni ñu jàngale woon yàlla ay meloom ak yooyu, ñu tàmbali di ko seetaat. Dégg nga, di am gis-gis ci yu baree bari ci yoo xam ne kenn mës ta xalaat a ñeme di ca xalaat. Loolu indi jax-jaxal, trouble ci pas-pas yi doomu aadama yi. Bi mu amee boroom xam-xam yi jullit yi ci jooja jamono wuute ci nu ñuy jëflante ak situation bu bees bii. Am ñoo xam ne dañoo gis ne nañu ngoy ca la mag ña ngoyoon, di wax lañ daa wax, ñu bees yi ak seen xalaat yi bu ñu leen buñ jéem a xam la ñuy wax, buñ leen jéem a tontu, buñ jéem a wax ak ñoom. Ñooñu bokk na ca ñag façon loolu imaam Malik radiyallahu anhu. Moo tax ba ko waa ji dikkee ne ko arrahmanu ala arshi stawe, yàllaa nga ca kaw aras, lu muy tekki? Mu ne ko al istiwaau maalum wal kayfu majhul wal imaanu bihi waajib wa su'aalu anhu bidaa wa ma araka illa mubtadi'an. Maanaam daal da ko jànni, daal da ko jànni ne ko yàllaa ngi ca kaw, yàllaa ngi ca kaw. Loolu wax jooju xam loolu xam nañ ko ci làkk bi nga wax li muy tekki xam nañ ko. Dégg nga nag nan la ko defee xamuñu ko, lu ñu war a gëm la te kenn warta laaj lu mu doon, daal koy jànni. Dégg nga, imaam Shafii, imaam Ahmad ibnu Hanbal ca moom itam loolu la gisoon ne bu ñu waranteeg gaa yi, bu ñu dàggasanteeg ñoom. Ñii di ñu tuddee ay salafit, imaam Ahmad moom muy seen référence bu gën a mag, mooy sëriñu seen sëriñ wala sëriñu sëriñu seeni sëriñ, gisoon ne waruñoo werante ñoom. Waaye imaam Abu Hanifa ak imaamu Shafii ñii ñëpp kat ñoo bokk jenn jamono, ñoom ñëpp nekk ay ahlu sunna de.
Ñooy borom ñeenti ngir yi dañoo bokk wuute xalaat ci nu ñu jëflante situation bu bees bi. Ñii gis naa xakay dañ leen a war a tontu ndax ñu mën a aar pas-pas yi jullit ñi, ndax bu ñu leen bàyyee nit ñi rek dañ yàq seeni xel, jax-jaxal leen. Bu amee ñu dëgër, am na ñoo xam ne li ñuy wax seytaane waxul dëgg, waaye yàq noonu xel dafa am. Léegi kon ci loolu ci la li ñuy tuddee ilmul kalaam juddoo. Ilmul kalaam mooy tawxiid bu ñuy jàngale di ca joxe ay lay xel ngir la nga xam ne moom la la philosophe bi wax, ki lay waxal cim xel rek, lam lay wax nga mën koo tontu cim xel rek, dégg nga, mën koo mën a téye sa tawxiid ci géewu wet. Ci la ku ñuy wax Abu Ali al Ash'ari yi nga xam ne baayam bàyyi jiitle mooy ka yoroon yaayam ginnaaw bi fi baayam bàyyi ko, moo nekkoon jiitul mu'tazila yi. Mu'tazila yi dañoo jeexital woon lool ci philosophie, wuuteeg ahlu sunna wal jamaa ci tawxiid, sos yu baree bari ci wàllu pas-pas. Baayam ka yoroon yaayam moo jiite woon mbooloo ma ci jamonoom, mu nekkoon ci ngir moomu, jàngoon kalaam ci ni ko mu'tazila yi daan defe ak philosophie yépp, xam ko bu baax. Yàlla nag baaxe ko mu bàyyi mazhab boobu di mu'tazila, dikk nag ci ahlu sunna wal jamaa, jël nag seen méthode ci werante ak dàggasante di ko jëfandikoo ci dëgëral pas-pas yi ahlu sunna wal jamaa. Ci la ngirum ash'ari yi juddoo. Waaye teewul amoon na ñooñ dañoo contrôle loolu, jàppe ko bidaa bu bon bu kenn warta def. Dégg nga, jàpp ne ku ko def ku ne li ngay def, li ngay wax dara du ci dëgg, dara wéru ci, tey li ngay def bidaa la, nangam ak nangam. Ci biir boroom xam-xam yi jullit loolu courant la woon boo xam loolu lañ gëmoon. Kon ci wàllu tawhid bi nga xam ne ñëpp ci ahlu sunna lañ nekk laa wax de, ahlu sunna wal jamaa ñi ci bokk nekk ñëpp dañoo mujj séddale ko ci wàllu tawhid ñaari xaaj yii ma wax. Ñu wax ne dañoo war a werantekat yi ba fàq seeni lay, ak ñu ne dañoo war a bàyyi noonu rek. Ñi wax ne dañ ko war a def nag, Ash'ari yi moo nekk seen jiit, moo sos ngir mu ma xam nee naa la mag ñëpp ci ngir moom la ñu nekkoon. Salafiya nag ñoom ci wàllu tawxiid dañoo weddi loolu, dañoo contre loolu, jàpp ne loolu baaxut. Ku ko gëm ku ne dañ laa war a woowaat ci lislaam, woowaat la ci tawxiid. Dégg nga, loolu kon benn wuute bu bees la, bu wuute la bu am ci wuuteeg salafiya bi nga xam wuute bu bees la bu ñëw ginnaaw bi ci tawxiid. Am beneen wuute itam mooy ci tasawuf. Ku ne xam ne fuqaha yi ak suufiya yi dañoo yàgga, maanaam waa sharia ak waa xaqiqa, waa tasawuf dañoo yàgga doon ay kal, doon ay adversaire, di werante ak ayibalante, ñenn ñu nekk di tooñ seen moroom. Léegi salafit ñoom dañoo doon ñoo xam ne bari na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne tasawuf lu bari liñ ciy woote dëppawut ak sunna. Bari na lu lool lu ñu wute yu baree bari la ci bokk na ca bu ñu ko gaawalee ci tënk bi ci njëkk mooy tawassul ñaan ci daraja yonent bi ginnaaw bi fi yonent bi jógee. Jàpp nañ loolu kenn waru ko def ginnaaw bi fi yonent bi jógee, kenn waratuta ñaan ci moom ci darajaam. Moom daal bi mu fi nekkee daal mën ngaa dem mu ñaanal la, mën ngaa dem sax ñaan ci barkeem bu ginnaaw mi ngi dund. Mën ngaa dem jàpp ba sell toog ci sa barab ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi nga may ma nangam nangam, ndegam yonent baa ngi dund, ginnaaw nekkatu fi nag jeex na, kenn warta toog di ñaan ci barkeem darajaam. Loolu dañ ko wuuteeg mag ñi, mag ñépp a gëm tasawuf, te tasawuf li ñu gëm mooy yow mii tariixa bii nga nekk, werd wi yonent bee ko jox xutbu bi, dégg nga. Kon lépp ci yonent bi lay dellu, kon dañoo war a ñaan ci darajaam, ndax lu waaye am ci lu baax ci barkeem nga ko amee ci àdduna muy àllaaxira. Ñoom ñëpp a maase gëm ne dañoo war a ñaan ci daraja yonent bi bi mu fi nekkee ak bi mu fi nekkul, ndax darajaam moom mooy darajaam rek fa Yàlla, fa ko Yàlla tegoon bi fi jógee teggiwu ko. Loolu lañ jàpp ñoom. Loolu ab wuute la benn. Ñaar, wuute nañ ci gis yonent bi. Jàpp nañ ne yonent bi moom ginnaaw jógee na fi, ku koy gisati gént lay doon, waaye gis ko jaxaran nii mënta am.
Te ci tasawuf ñoom ñëpp maase nañ gëm ne loolu nekk la moom. Dañ koy gis jaxaran, ku ko mënta gis yaa ko mënta gis, waaye am nañu ko mën a gis. Loolu beneen wute la. Loolu mën nañ cee yem rek. Kon wuute yu bari daa am na seen diggante, ci diggante salafit ak kii. Wuute nañ itam ci fiq, ndax ñi ci ëpp ci ñoom mazhab bi ci xanafi xan kii imam mazhabul xanbali moom la ñi ci ëpp nekk. Ñu bari dañ koy indaale, ba tax na ñu ci bari jàppuñu ne tënku ci ngir moom, ngir imam Malik mi nekk na loo xam ne lu kii la, lu ñu war a def la. Kum neex mën nga ko jalgate yor sa meneen ngir mu bees, wala sax nga bañ a tënku ci ngir bu la neexee. Loolu ab wuute la. Tasawuf moom dañ ko teg fële, moom boolewuñ ko ci diine ji, bokku ci. Ñu bari jàpp nañ ne bidaa la. Loolu kon woote bu bees la kon bu dugg ci biir Sénégal, bu wuuteeg woote mag ñi. Waxuma ne dañuy def daawaade, waxuma ko de. Néewuma li ñuy woote nekk bokkul ci lislaam, néewuma du dëgg, néewuma gëmuñu ko, waxuma ne daawaa la, waaye dama ne woote la bu bees bu wuuteeg woote mag ñi laa wax. Dégg nga, lislaam ji ci boppam sax forcé wul kenn ci ne ko danga may gëm. Waxuma laa nag benn courant ci biir lislaam. Kon kenn waxul ne dañuy forcé ñëpp ne mag ñi lañ nekkoon ci la ñëpp war nekk, waxuma loolu de. Waaye damay jax rek man, li damay wax rek li xew laay wax, dégg nga, li xew rek laay wax. Waaw, kon lii xew na daal, muy wooteeb ñaareel kon ci biir réew mi ginnaaw wooteeb mag ñi. Loolu ginnaaw bu jamono yi njàngum arab mi tàmbalee la am, ñu koy jël ci bitim réew ba mujj ñu di ko def ci biir réew mi, di def ay jàngukaay ci biir réew mi, di am ay programme yu jëlee ci réew yu naar ya, mujj ñuy def ay association bay sos ay mbooloo, ba loolu mujj nekk ab xaaj ci biir wooteeb lislaam ci Sénégal bu wér bu kenn mënta weddi. Loolu kon mën nañu wax ne kon buñ tuddee wooteeb lislaam ci Sénégal, man jàpp naa ne ñaari woote yooyu ñoo ci am ci wér, ci woote bu dëggu. Ginnaaw bi nag ci jamono yu mujj yii rek nag laa wax, yu mujj yii nga xam ne moom matagul sax ay at, am na woote bu bees nag boo xam ne moom daa wuuteeg ahlu sunna wal jamaa, mooy chia. Woote chia dugg na ci biir Sénégal yi, ku ko yëgutoon bay ba nga yëg ko. Chia ak sunna xam ngeen dañoo wuute. Ca kero ba ñu faatee Seydina Ousmane radiyallahu anhu, ba ay xew-xew am ci lislaam ci xilaaf ak Seydina Ali ibn Abi Talib, ba am ñu jóg contre Seydina Ali, ba ay fitna juddoo ci diggante jullit yi ba ñuy xeex. Ca lañ dem ba am benn xeex boo xam ne Seydina Ali ak ñoom àndoon dañ caa gañe, muy waqaat Siffin. Ba ñu gañee, ñi àndoon ak Seydina Muawiya def ay pexe ne nañ yëkkati ay kaamil def ko ci cati xeej yi, wax ne nañu àttewoo ci lislaam, nañ dellu ci alxuraan sunna, ndax yàlla moo ne woon bu ngeen juyoo dellu leen ci alxuraan sunna àttewu ca. Bañ ko defee, ñi àndoon Seydina Ali ci boppam xamoon na ne lii pexe la, ñi àndoon ak moom itam ñu ci bari xamoon nañ ne loolu pexe la. Waaye bi loolu amee mu nangu ndax ñàkk na pexe, ci la lislaam bi séddale ko ñetti kuréel, ñoo xam ne dañoo ànd ak Seydina Ali di xeex ak ay kiyam ñi ko contre, ñi nga xam ne ba tey ñoom itam ay jullit lañu, Seydina Muawiya jiite leen. Ñoom ñëpp nag ñu warmaal lañ, ndax ñoom ñëpp ay saxaaba lañu, ñoom ñëpp dañuy wax naan radiyallahu taala anhum. Ñoom ñu dem ba bi xeex boobu amee, am beneen kuréel ci ñi àndoon Seydina Ali ñoo xam ne dañoo fàqe, ñoom fàqe ci Seydina Ali te fekkiwuñu ña ko contre, beru, ñooy alxawaarij, ay xawaarij ñoo xam dañoo beru ñoom, àndu ñoo ñi àndu ñoo ñee, ba noppi nag ne dañoo bëgg lijjanti problème bi. Ñoom def seen réunion ne ni ñu koy lijjantee mooy nañu leen ñi nga xam ne ñoo séq fitna ji nañ leen rey ñoom ñëpp.
Ñett ñi ëpp doole ci xëccoo bi, Seydina Ali, Seydina Muawiya, Seydina Amr ibn As, ñoom ñett ñëpp nañ leen faat, nañ leen rey ñoom ñett ñëpp. Bu ñu leen reyee, bàyyi jullit ñu tànn ku leen neex ci xilaafa gi. Bañ tëralee pexe moomu, jàpp benn bis boo xam ne ca la ñetti nit war a dem, ku ne rey kenn. Yàlla miy dogal kenn rek lañ ca faat, muy Seydina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Ñaar ña ca des dañoo rëcc. Ginnaaw ñoo doon xëccoog moom nag, te moom jóge na fi, ñoom ñoo daal di jël xilaafa gi. Kon mu toxoo ci Seydina Ali dem ci Seydina Muawiya. Ki wuutu woon Seydina Ali mooy Seydina Hasan, magoon ci ay doomam, moom ne xëccoowut. Dégg nga, Seydina Xuseyn ginnaaw bi am ñu ko woo mu dem Iraq, ñu ne woon dañ koy ànd ak moom ndax mu défendre mbooloom jullit mi, la ca mujj mujj ca ba ñëpp xam ko, ba mujj ñu mujj ko faat. Foofu nag la jullit defee ñetti kuréel. Mooy ñoo xam ne dañoo jàpp ne xilaafa gi dañoo war di tànn xalifa bi, ñu ko war di tànn, te loolu lañ doon doxe ba àgg foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem daa batale woon, batale wutoon ne moo fi jógee na ma diw sàngam wutu, daa bàyyi noonu rek dem. Ba mu demee julli daje waxtaan ba juboo tànn Seydina Abu Bakrin. Ba mu fi jógee moom moo proposé Seydina Omar. Ginnaawam julli daje waxtaan juboo ci. Ba mu fi jógee mu tànn juróom benn nit, proposé leen ne leen nañ tànn ci ñoom kenn. Ba mu fa jógee mbooloo ma daje tànn ca kenn. Bañ fa jógee mbooloo mi tànn Seydina Ali. Ba mu fi jógee Seydina Muawiya sant taxawal boppam ci doole ba mujj jël xilaafa gi. Fitna ju bari juddoo ci, mujj mbooloom jullit mi jàpp ne jël na ko ci doole, waaye nañ ko ko nangul ndax moo tane. Fitna ji di continuer, yëf yi di jeex. Mbooloo mi nga xam ne dañoo gëm ne xilaafa gi dañ koy wate, dañ koy tànn daal. Mbooloo mi gëm ne xilaafa gi dañ koy tànn ci wàllu politique, jullit yi gëm loolu ñëpp te gëm ne la jiitu lépp la ko tàmbalee Sidna Abubakar ba ci Sidna Ali ak ginnaawam lépp jub na, ñooy sunna. Mbooloo moom ñoo tudd sunna. Am mbooloo moo xam ne ñoom bi xew-xew bi amee ba ñu faat Sidna Ali, dañoo taxul ñu bàyyi, dañ ne ñoom dañuy wéy wooteel njabootu Seydina Ali ngir ñoom ñu taxaw falu nekk yor xilaafa gi. Ndax kat moom ci boppam sax moo war doon xalifa ci ginnaaw yonent bi, moo doon xalifa bi, moo waroon doon xalifa moom ci boppam. Ña fi jiitu woon dañoo jalgate rek jël ko, waaye moomuñu ko. Kon nag ginnaaw dox na ba yegg ci moom, ci moom la war a yem, ñu di ko ay sëtam di ko donnante. Kon chia mooy ñi gëm ci wàllu politique ne xilaaf ak lislaam deesu ko tànn, dañ ko war a donnante. Ñooñu nag bu yàgg rek ca xarnu bu njëkk ba lañ wuute woon ak mbooloom sunna, wuuteeg ñoom ci yu baree bari nag yu dul jeex yoo xam ne mëneesu ko wax ci bari waay. Waaye Yàlla dogaloon na Sénégal moom amu fi woon, waaye ci at yu mujj yi, ay at ci lu matagul 5 at ci sama xam-xam, fi ne tàmbali na fi dugg. Ñi ngi leen di jox média bi bu baax, di yaatal, ñu di fi tasaare boobu woote. Woote boobu nag bokkut ak woote salafiya, bokkuñu, ndax salafit ay ñoom ñoo bokk ahlu sunna wal jamaa. Bu dee chia nag ñoom dañuy saaga Sidna ba Abubakrin, di saaga Sidna Omar, di saaga Sidna Ali, di wax loo xam kenn mënu ko dégg. Ah, boobu woote it mi ngi dugg Sénégal, ko dugg na fi te mi ngi màggit, ñu xam loolu. Ah, ngeen jégal, maa ngi bëgg guddal, xanaa li ci kon ma jëm ko tënk rek. Léegi kon yëpp moom ay woote la, ay woote yoo xam ne li ñuy woote lu leer naññi la ci bopp ñi koy woote, mu jëm ci wàllu diine, di seeni gëm-gëm. Ñoom ñu koy woote it gëm ko, duñ ko mën a tuddee daawaa, duñ ko mën a tuddee kii naxe daal, naxe duñ ko mën a tuddee. Waaye léegi nag gis nañ ne ci at yu mujj yi nag, at yu mujj yi Am na nag lu ñuy wax daawa lu am, mooy ñoo xam ne dañuy mbubboo lislaam ne moom la ñuy wooteel te seen bopp la ñuy wooteel, maanaam seen njëriñu bopp ci la ñu nekk. Diggante daawa ak daawa nag leen wutale mooy daawa mooy wooteb dëgg, daawa mooy wooteb caaxaan. Wooteb dëgg yiñ koy xame mooy li Yàlla wax: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Mooy wooteel ci sa yoonu boroom, wooteel ci sa yoonu boroom. Waxaat na ne qul haasihi sabili ad'u ila llahi. Woote dëgg mooy woote bu ñuy woote ci Yàlla, waxte xam ne nit ki ci Yàlla nga koy woo, ci dëgg nga koy woo, nga xam ne Yàlla nga bëgg mu wéetal ko, Yàlla bëgg nga bëgg it mu jaamu ko. Nga di ko woo nag ci yoonu dëgg, di ko jàng yoon wi nga xam ne mooy yoon wi Yàlla bëgg ku ko ci jaamoo, muy lislaam, muy sunna. Nga di ko jàngal yoon woowa, di ko tàggat ci mu topp ko. Nga di ko jàngal yoon wa, di ko tàggat ci mu topp yoon woowu. Waaw, nga xam ne amoo benn intérêt ci woo gi nga koy woo budul yaakaar ci payug Yàlla. Kon li ci jëkk ci woote dëgg mooy day woo nit ci Yàlla, nga xam ci Yàlla lay woo nit, di ko woo it ci dëgg, maanaam ci topp li Yàlla digle ak bàyyi li muy tere. Loolu benn la ci li ñuy xamee woote dëgg, woote Yàlla. Woote budul boobu Yàlla bokk na ci koy xamee mooy kii woote day woote jëme ci boppam, jëmewul ci Yàlla, ci boppam lay woote. Day boo nit ñi ci boppam, di leen wax ak wilaaya gu mu am, ay xarbaax yu muy def, daraja ju mu am ci Yàlla, ak xeetli gu mën a xeetli doomu aadama yi, te lépp it tàmbalee ci moom, yem ci moom. Loolu la sëriñ bi wax: minha axi daawal wilayati iftira awil karamaati li tabjilil wara. Daawa loolu foofu noonu la ko sëriñ bi xamle. Nee na mooy nit kuy woo doomu aadama yi jëme leen ci boppam, di leen wax wilaaya gu mu am ak maqaama yu mu am ak xarbaax yu muy def ak kiimtaan ak xetli gu mën a xetli doomu aadama yi. Nga xam loolu ci boppam la koy askan, di ko jëmale ci boppam. Nga xam ne kon mooy kooku mooy kuy woote jëme ci boppam. Nga xam ne woote boobu bu mbooloo ma wuyusee dana leen jariñoo, dana leen jariñoo ca wuysi ga. Bu ñu xasee wuysi ba agsi ba mu wóor na ne wuysi nañu, dana leen jëmale ci njariñul boppam. Loolu lu ñuy xamee woote bu dul bopp dëgg la. Wala muy woote boo xam day jëmale nit kii woote da koy du jëmale ci Yàlla, day jëmale nit ñi ci seen bopp. Maanaam kuy woo nit ñi ci seen bakkan, nga xam ne nit ñi ngay woo ci seen bakkan nga leen jëme ñoom, maanaam lu leen neex nga leen di xiir, loo xam ne da leen a neex ñoom, la ñu bëgg nga leen di defloo rek. Moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam jaxasoo la, moo xam lu mën a doon daal ci li bakkan ak bànneex di bëgg, bu ñu wuysee loola la ñuy am. Ñaar yooyu yëpp nag woote caaxaan lañ koy tudde, ndax du woote bu jëm ci Yàlla. Sëriñ bi daa waxoon ne, sëriñ bu mag bi daa waxoon ne: man tawajjaha ilayhi nnaasu wa tawajjaha huwa maahum ila rabbi nnaas nafaa rabbu nnaasi bihi nnaas, nafaahum rabbu nnaas fi ljannati allati wu'ida almuttaqun. Mu ne képp koo xam ne dangaa woo nit ñi ñu wuy ci yoonu Yàlla, ñu wuy si la ci yoonu Yàlla, nga ànd ak ñoom topp Yàlla, yaa ak ñoom Yàlla dañ leen boole tabal aljanna. Wa man tawajjahat ilayhi nnaasu wa tawajjaha huwa maahum ila nafsihi aw ila anfusihim dafaahum rabbu nnaasi ila nnaari allati waquduha nnaasu wal hijaara. Nee na képp koo xam ne dangaa woo mbooloom bañ ñëw, nga jëme leen ci sa bopp mbaa nga jëme leen ci seen bopp ñoom, yéen ñépp Yàlla dañ leen boole tàbbal sawara, wala yaasu billahi taala. Kon loolu bokk na ci li ñuy xàmmee woote bu jëmul bu dul boobu dëgg, mooy day jëm ci njariñul ki koy woote mbaa mu jëm ci njariñul ñi nga xam ne ñoom ñooy wuyu si, te dara du ci jëm, dara du ci jëm ëllëg. Woote dëgg day tënk nit ci jaamu Yàlla, ci topp Yàlla ak ragal ko lay tënk nit. Woote caaxaan nag day boyal nit ki lu ko neex def, day boyal nit lu ko neex def, lu ko neex bàyyi ci yu baax yi, lu ko neex def ci safaan yi, te du tee mu rafet njort ci ne lu baax rek lay am. Loolu it bokk na ci li wuutale wooteeb dëgg ak bopp caaxaan. Wooteeb dëgg, ki koy woote day suufeel boppam, toroxlu, xeeb boppam, lépp mu di ko delloo ci Yàlla. Li ko sëriñ bi waxee ne gaa yu baax yi ca xoqam ne al ilmu simatuhum wal xilmu daydanuhum duna daawi wa inkaari al maqaamaati yarawna anfusahum duna al wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamaati wa annahum afsaqu lfusaaqi kullihimu wa annahum lam yaliqu bil ijabaati. Nee na gaa yi Yàlla yi dëgg, ñi woote jëme ci Yàlla te dëggu, nee na ñooñu day boroomi xam-xam la ñuy doon, dañuy géeju ci xam-xamu sharia, géeju ci xam-xamu xaqiqa. Benn kon loolu bokk na ci li ñuy xàmmee woote kuy woote jëme ci Yàlla. Minha tabaxuru fi ilmi shariati maa ilmi alxaqiqati min qabli riyadati is irtiyaadun maa al irshadi qablahuma min jalibati gururin maa shaqawati. Sëriñ bi nee na képp kuy woote ci yoonu Yàlla te géejuwoo ci xam-xamu sharia, géejuwoo ci xam-xamu xaqiqa, nee na loola day indi ay waru, day indi waru ci yow mi woote, di ko indi ca ña nga xam ne ñoom ngay woo. Moo tax kon dañuy am xam-xam, al ilmu simatuhum la wax, wal xilmu daydanum, dañuy lewet, neex deret, am tolérance, waaye duñu woote mukk ak wilaaya, duñu woote mukk ay maqaama, duñu woote mukk ay xarbaax. Dañuy jàpp sax ne ñoom yeyewu ñoo ñaan Yàlla mu nangu ko. Dañuy jàpp ne ñu ñoo xam ne ñoom ñaan Yàlla mu nangu sax àgguñ ca. Jàpp ñu mukk ne Yàlla dana leen may ay xarbaax. Nga xam lu ñu am ci xarbaax lu Yàlla defal boppam noonu rek la, waaye duñ jàpp ne sax ne ñoom ñu ko yeyoo lañ, duñ jàpp ne ñu ci àgg lañ. Kon dañuy toroxlu, woyoflu, xeeb seen bopp, xeeb seen tolluwaay, waaye duñ yëkkati mukk seen bopp, duñ woote mukk dara lu ne ci loo xam ne nekkul ci ñoom. Dëgg la, nit mën naa wax lu ne ci moom ci ak wilaaya ak i xar baax, bu fekkee dafa doon ku Yàlla digal mu woote. Am na ñoo xam Yàllaa leen digal ne leen, Yàllaa wax ak ñoom ne woo leen nit ñi ñu ñëw gëm leen ngeen xettali leen. Mooy wadaaxin ilallaahi bi isnihi. Waaw, wadaaxin ilallaahi bi isnihi mooy yonent yi ak nitu Yàlla yi nga xam ne ñoo yegg ci seen boroom, doon yonent bi ci sharia ak xaqiiqa ba mu mat sëkk. Nga xam ne Yàlla da leen jox ndigal ci ñu woote, dañoo war a wax seen bopp ndax ñu xam leen, ndax ñu mën leen a topp ba ëllëg si bee ku leen toppul doo am lay ci kanam suñu borom. Ñooñu wax seen bopp day warugar ni yonent bi war a waxee boppam. Yàllaa ko ne yaa ayyuha rasul, qul yaa ayyuha naas inni rasulullahi ilaykum jami'an, waxal ñëpp ne leen Yàllaa ma yónni ci yéen. Nitu Yàlla kii day àgg foo xam ne Yàllaa ko naan waxal. Jàng nañ Sëñ Tuubaa wax ne, Sëñ Tuubaa wax ne nafa wax ne naza ali wa laysa minni yanzi'u wa innani bihi ximana wa mafza'u barakatal qur'ani wal ulumi wa qaala yumnaha ila ta'limi zalika fadlullahi yu'ti allazi yashaa'u wa qaala li qul bi luzi. Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ma jox xam-xam yépp yooyu sharia yu xaqiqa, jox ma barkeb alquran, jox ma barkeb xadis, jox ma barkeb lépp luy barke. Ne ma nag waxal nit ñi ne leen na ñépp ñëw jox la seen bopp, wéeru ci yow nga xettali leen.
Dañ ko digal, sañu koo ñàkk a wax. Kon loolu de see àgg. Nit ku nekk nag am nga xel, am nga xalaat, mën ngaa natt ba xam, ba mën a xàmmee kuñ ko digal ak kuñ ko digalut. Sëriñ bi daana wax ne wadaaxin ilay bari na, waaye bi isnihi ja moo jafe. Wadaaxin ilallaahi bari na, waaye bi isnihi moo jafe. Dëgg la it, nit mën naa nekk jëwriñ ci diine te du nekk boroom xam-xam. Wax naa sànq ci biir li Sëriñ Tuubaa doon wootee ne daana seexal, maanaam daana fab nit defar ko ba pas-pasam doy ko ak jikkoom ak jëfam ba mat sëkk royukaay ci diine, ba nga xam ne lu mat a xam ci diine xam na ko te mu ngi koy jëfe, mu yabal ko ci barab mu nekk fa royukaay, mbooloo di ko topp. Waaye kooka du jàppe boppam wootekat ba, maanaam jëwriñ lay jàppe boppam, ku ñu yabal, waaw, maanaam ambassadeur, ku ñu yónni daal lay jàppe boppam, waaye du jàppe boppam koo xam ne mbir mi mbiram la, moo ko moom, yëf yi ci moom la nekk, du jàppe noonu boppam. Waaw, ku mel noonu moom ndaw la lu ñu yabal. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Kon loolu kon moom la ñuy xàmmee woote bi Yàlla ak bu caaxaan. Boobu Yàlla ci Yàlla lay woo nit, jëme ko ci wéetal ko ak jaamu ko, tënku ci jub, tënku ci sunna, sori po, sori caaxaan, sori moy, sori tooñ. Woote dëgg mooy boobu. Bopp caaxaan mooy boo xam day woo nit ki ci bakkanam, ci bànneexam, ci lu la neex def, lu la neex mel, ku la neex tooñ, dégg nga, di troubler ordre public, lu ne nga di ko def te di ko teg ci kaw li ma nekkee dëgg ndax maay diw sangam. Dégg nga, yooyu wootey mooy moom lañu xame wootey caaxaan. Loolu nag tàmbali naa bari, ay woote yu bari kon tàmbali naa amaat ci at yu mujj yii, bari lool sax nag, ci catégorie yu bari nag lool sax la amee, yoo xam ne foo ko xool rek gis ko. Da nga gis ñu bari ñu koy def, ñuy askanu ci mag ñi, ñoo xam ne dañuy jàpp ne ci woote bi mag ñi nekkoon di ca woote ca la ñu nekk. Loolu la ñuy wax ñoom ne ca la ñu nekk. Am na ñu bari ñu koy def te tey tëddoo ne ci ñooñu ca la ñu nekk. Waaye ku am xel, am xalaat, di seetantal rek, da nga mën a xàmmee li wér ak li wérut, ndax mbooloo mu nekk rek dana am ñu ca nekk di ca tuddoo. Loolu yemul ci mbirum diine, ci mbirum àdduna sax da ca métier sax ak lu man di doon, am na ñu cay bokk, ñu cay dugg di ca tuddoo te bokkuñu ca. Kon loolu am na ñoo xam ne ñu ngi koy def di tuddoo mag ñi, di wane ne ci woote mag ñi lañ bokk, ci jëwriñu mag ñi lañu bokk. Am na ñu koy def ñoo xam ne seen yëfi bopp lañu wax ne moom lañ yor moom, tudduñu menn mag, bokkuñu itam ci benn tariixa, waxuñu ko. Dañoo wane ne ñoom ñu àgg ci Yàlla lañu, ñu àgg ci Yàlla lañ, na ko mag ña defe woon, di woo nit ñi nag ngir àggale leen nag ñoom ci Yàlla ñoom. Loolu woote yooyu am na. Wane ñoo xam ne dañoo wax ne ñoo àgg ci Yàlla te dañ cay àggalee. Boo ñëwee jox leen seen bopp, woowuñu la ca la mag ña nekkoon, waaye seen yooni bopp lañ yor, seen yooni bopp lañ yor, di joxe seeni la ñuy joxe ak di joxe seeni ndigal ak seeni tegtal ak seeni façon yi doxalin, mbooloo di leen topp. Loolu am na. Am na ñuy woote ñoo xam ne maanaam woowuñu mbooloo mu leen topp nii sax, doon ay taalibe wala ay way toppe, waaye teewul ña ngay woote, teewul ña ngay woote. Am na ñoo xam ne ay dañuy tuddoo turu ñaan, di wane dañoo am lijaaba, di woo nit ñi dina dañoo am, dañuy faj aajo, dégg nga, di wane ak a wax yoo xam dara wéru ci, ngir mbooloo mi mën a ñëw ndax ñu jariñoo leen. Am ñoo xam ne ci jàngale ci boppam, ci waaraate ci lañ koy defee. Ay nit ñoo xam ne dañuy wane ne ay boroomi xam-xam lañu, jël waaraate def ko mu nekk seen métier, ñu di ko dunde, nga xam ca la ñuy amee la ñuy dunde, seen dépense ca lay jóge, ñuy dàkk Bëggug nit ñi ak seeni bànneex ak seen bakkan, di leen ko wax, di leen dëgëral la loo xam ne dara du ca, dara dëgëru ca, di wax ay njombe, di fent ay xissa, di wax loo xam ne dara amu ca, ngir dàkk bëggu nit ñi, ngir bëgg leen a nax. Loolu itam am na. Loolu génnewuma ci sama bopp man mii toog di wax ak yéen, ndax bu ma nattee sama bopp ci ñama jàngal, la ma xamoon ci ñoom ci gàttu làmmiñ ak gàttu tànk ak nii ma mel, danaa xam ne sori naa lool seeni melo, ba tax na sax Yàlla bu di bokk naa ci naxekat yooyu. Loolu kon am na. Kon mën ngaa wax ne woote yi daal moom bari na lool moom fi nekk ci Sénégal, daj na ko kapp nag. Foo xool rek seen nga kuy woote ci façon bu ne nag, bu ne rek am na ñu ca nekk di ca woote. Loolu nag day gàllankoor bennoog jullit yi, di ko yàq. Ndax ay mbooloo yu bari, ay woote yu bari, fu mu am rek teqali ko moo fay am. Jàngal ci Alquran: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaykum bihi la'allakum tattaquun. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii mooy sama yoon, lii mooy siraatul mustaqim. Wa anna haza siraati mustaqiman. Siraatul mustaqim mooy lislaam ju wér, mooy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy la mag ñu baax ña nekkoon. Loolu mooy siraatul mustaqim, mooy yoon wi jub wu dëggu wi nga xam ne mooy yoon wa Yàlla xàll, mu nekkoon fi ca jamonoy maam Aadama ba àddina tukki du fi jóg. Nga xam ne mooy yoon wa yonent yi njëkk yi daan woote, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ci woote, boroom xam-xam yu dëggu yépp di ci woote, nit Yàlla yépp it di ci woote. Yoon wu wenn yoon rek, wenn wi dong nga. Kon yoonu mag yi leer na nañ, mooy lislaam ju wér ju dëggu, mooy sunna si yonent bi, mooy woote mag ñu baax ña, mooy seen doxin, mooy seen waxin. Lu wuuteeg moom nag mooy ñall yi. Aaya bi bi ko yonent bi leeral sallallahu dafa rëdd aw rëdd wu mag, aw rëdd wu dijj wu mag, daa maasale suuf si, rëdd aw rëdd wu dijj wu mag wu gudd, daldi rëdd ay rëdd rëddaan yu bari yu seq ko ci rëdd wu mag woowu, fu ne aw rëdd jëm fa. Mu teg loxoom bu tedd ba ci rëdd wu mag wi ne lii mooy siraatal mustaqim. Rëdd yu ndaw ndawaan yii ci soqi ko mooy ñall yi. Ñall mooy as yoon su ndaw rek, benn waaye ca nekk ak kuréel bu ko topp. Mu ne lii nag mooy ñall yi. Ñall wu ne nag am na seytaane su ca taxaw di ca woote. Noonu la ko yonent bi sallam leerale. Kon ndeke ñall fu mu amee rek tasaaroo am, ndax ña topp ñall wa ca yoonu mag wa lañ wàccee. Ñii topp yoonu ñall yi ñi ci nekk ci yoonu mag wi lañ jógee, te bala ngaa topp yoonu ñall wi da ngaa wàcc yoonu mag wi. Kon day tasaare mbooloo mi ci yoonu mag wi, da leen tasaare. Kon woote moom day tasaare mbooloom jullit mi, te mbooloom jullit mi seenu tasaaroo musiba mu rëy la, ndax solo suñu waxoon ci bennoo ak coono bi lislaam daj ci bennale ak liñ aj ci bennoo ci ay njariñ. Ci ay minutes yu gàtt rek ma tënk gàllankoor yi. Bi ci njëkk mooy woote yu bari yi day gëlëmal nit ñi. Yow mi toog di xool gaa yi yëpp fu nekk waaye di fa woote, da ngay mujj jaaxle, waaw moom dëgg gi fan la ne, fan mooy dëgg gi? Ndax fi ne nit mën naa am aw làmmiñ wu rëy wax a wax a wax a wax ba nga gën koo gëm sax ci ki nga xam ne moom am wax na dëgg waaye mënta wax. Kon woote yi ba day gëlëmal nit, day gëlëmal nit doomu aadama yi, day gëlëmal ba duñu xam fan la dëgg nekkati ba ñu ko topp, te loolu baaxul. Ñaar, day gàllankoor ki nga xam ne dañ koo nax ba mu topp ku mu wërta topp, kooku day gàllankooru moom ci boppam, day gàllankooru ndax la mu jàpp ba tax mu topp ka mu topp, la mu jàpp wérul, te fa mu jaar du yoon wa, te du xamut loolu moom, du yegg fa mu jëm, du am lañ koy dégg.
Loolu gàllankoor bu mag la, tooñ la itam. Ñaar, ñetteel ba, loolu day néewal doole mbooloom jullit mi, day néewal doole mbooloo mi. Te bu ñu néewee doole, loolu du njariñu lislaam. Te lislaam Yàlla jox na ko doole fii ci Sénégal. Doole ji gën a rëy ci réew mii lislaam ko yor. Ndax li ñuy wax autorité, kilifa diine ñoo ko am. Kilifa àdduna yi pouvoir lañ am, pouvoir la kilifa àdduna yi am, waaye autorité kilifa diine yi ñoo ko am. Kilifa diine yi lu leen ko jox? Lislaam. Doole jooju nga la waay nga xam ne njariñu lislaam la, nga xam ne mooy intérêt réew mi. Xam nga ñi jiite àdduna si, jamono mën naa dem ba xëccoo kilifteef yóbbu leen ci ñu àttana taal réew mi sax, àttan koo taal sax, léeg-léeg ñu dem àgg foofu. Waaye su boobaa kilifay diine yii nga xam ne ñoo am autorité ñooy wax nit ñi ne leen bu leen taal réew mi, bu ñu leen nee bu leen ko taal, duñ ko taal. Loolu xewoon na fi bu yàggul rek, élection yi mujj yi rek, kilifay diine ñoo ne bu kenn taal réew mi, moo tax kenn taalu ko. Loolu kon njëriñu réew mi la. Bennoo gi moo tax dal gi am ci Sénégal ak jàmm ji, Yàlla ko fi Yàlla saxal te yokk ko, ak doole ji kilifa diine yi am. Loolu bennoo gi ñu bennoo ci seen ginnaaw, jox leen seen kàddu ñu wuutu mag ñi di dox doxin rafet, looloo ko def. Ngal la waaye nañ fexe ba loolu buñ ko fi jëlee. Te woote yu bari yi day gàllankoor loolu. Te loolu bu ñàkkee dañuy daal yem ak ñëpp rek. Fitna yi ngay dégg fu ne ak musiba yeeg yooyu yëpp, Yàlla ñaanuñu ko Yàlla, waaye lii bu dëkkul foofu la bëgg jëme nit ñi. Xawma Yàlla dana nangu Yàlla, waaye Yàlla bu mu nangu, waaye loolu lay foofu la ñoo di nit ñi jëme. Kon nit ñi nañ ko gàntu, buñ ko nangu, bu ñu nangu loolu. Kenn ku nekk amal sam xel, am sa xalaat, na ci kilifa yi diine yi taxaw. Ñoom ñi nga xam ñoo yilif mbooloo mépp, dañuy jël seeni responsabilité ci ku ñu war a jox ndigal ñu jox la ndigal, ku ñu war a tere ñu tere la. Rawatina bu fekkee kooka nee na ci seen kilifteef la nekk. Boroom xam-xam yi ak ñiy leeral, nañu leeral nit ñi liy dëgg gi, ba ku xamul luy dëgg, ba nit ku boo xasee xam dëgg xam ka ca ne ak ku ca nekkul. Nit ku nekk na nga am sam xel ak sa xalaat di xàmmee lépp looy dugg nga di ca xalaat. État bi na jël ay responsabilité moom itam, bu mu bëgg, bu mu am intérêt bu mu bëgg ci tasaaroog jullit yi, jàpp ne xëy na loolu njariñam la. Bu yaakaaree ne loolu njariñ la ba mu am pexe yu mu bëgg a jëfandikoo itam ba dooleel ñu mu wërta doole ba ñooñu am fi doole ba tas mbooloo mi itam, loolu musibam réew mi dong lay doon. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon lii rek lañ bëggoon indi. Maa ngi jéggulu ci guddal gu ëpp gi, yéene ji rek la, waaye buñ ci waxoon tuuti rek doy na, ndax mbir mi ñëpp ñoo ko gisandoo di ko dundandoo. Maa ngi jéggulu di daal di ndokkeel mbokk yëpp, lépp lu ci jub tawfiix sunu borom la, lépp loo ci xam ne nag lu jubadi la mbaa lu dëng la, loolu mi ngi dellu ci man mii di wax, nga xam ne doomu aadama ju matadi la, ju gàtt àlluwa te am ngant teg ci, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yal na Yàlla leeral loolu xam-xam bi.
Amiin.
Am nañu yaakaar ne képp ku déglu waxtaan wi daa ci jëlee njëriñ, ndaxte mawdu bi ñu tànnoon mooy ad-daawaat, mooy woote yi nga xam ni moo bëri ci jamono ji ñu nekk, nan lay gàllankooree benn jullit yi. Leeral nga ko ci anam goo xam ni képp ku ko déglu rek daa ci gis loo xam ni dina la doy ci tegtal. Duñ ci ñëwaat nag, ndax boo bëggee leeral loo xam ne dafa leer ba noppi, boo moytuwul rek danga koy xala yàq. Waaye xëy na rek am na ñu nu dabee, ñu jéem ko tënku ci 2 minute, jéem wax point saillant yi nga xam ni sëriñ bi leeral na ko ci waxtaanam léegi, ngir wane xeeti woote yooyu nga xam ni moo li ñuy wax ci wolof lëmbee ci réew mi, te muy gàllankoor benn jullit yi. Mu delloo ci tàmbale ci leeral lan mooy daawa ci lugal arabiya, ci làkku arab ak daawa.
Daawa mooy woote bu tegu ci yoon bi nga xam ne moo war jullit yi ñu woote ci lislaam. Te suñu borom wax ko ci Alquran: ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal maw'izati al hasana. Sant ñu sant yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu woote ci lislaam, teg ko ci xikma ak tamit ci woote win boo xam ni bii mooy bu rafet. Te sëriñ bi leeral ko. Muy wuute nag ak li am ci jamono ji, mooy li ñuy wax daawa, ñu mën ko firi ci français prétention. Ad daawa al batila mooy une prétention qui est fausse, boo xam ne teguwul ci yoon, teguwul ci xam-xam, teguwul ci diine, te mu nekk lu bëre. Sëriñ bi nag dafa tàmbalee wax lan mooy bennoo ak taxawaayam ci lislaam. Mu xool ni symbole lislaam lépp boo ci jàngat rek gis ci bennoo bi ci ëpp solo ci baatu seede yi, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Boo ko xoolee da ngay gis ni jullit yépp Yàlla rekk la ñuy jaamu. Suñu borom di kenn ci ay meloom, di kenn ci jëmmam, di kenn ci ay jëfam. Tawxiid di tàmbali di fa jàngale loolu. Mu dellu ci julli, ci waatu xeeti ci xeeti jaamu Yàlla yi mooy bi ci ëpp solo. Julli juróom yi, donte juróom la, waaye benn bu ne ci waxtu lañ koy def. Dafa am waxtu woo xam ni ci ngay julli. Mayuñu la rek bu la neexee nga dajale julli yi def ko benn yoon, déedéet. Benn julli bu ne ci waxtoom la. Julli àjjuma nekk benn julli boo xam ni benn yoon lañ koy def ci ayu bés bi. Benn imam moo koy jiite. Ba mu feeñal ci sax ne ngiiru imam Malik, imaamu ratib bu jiitee ci julli juróom sax, imaamu ratib ñi ñëw duñu baamu julli googu ci ngiiru imam Malik. Muy wane xikma rek bi nekk ci bennoo boobu. Mu jàngale wane ni boo xoolee woor weeru koor, benn weer la ñuy woor. Boo xoolee julli iid yi ni muy ñëwee tamit, mbooloo lañ koy def ngir rek julli nekk benno. Boo xoolee aj Makka, benn yoon la ci at wi, jullit yëpp dañu dajale ci benn bërëb ngir jàngataat la leen war. Kon bennoo ci symbole l'islam yëpp dañ ko ci gis. Mu dellu xool nag, jàngat li nga xam ni mooy l'islam, niñ ko jàngalee ci pas-pas, niñ ko jàngalee ci doxalin mooy fiq, niñ ko jàngalee ci jikko ju rafet ak sellal mooy tasawuf. Boo ñëwee ci suñu réew, da ngay gis ni ñëpp, wala fii ba Afrique, ak li ëpp ci jullit yi ci ngiru ahli sunna wal jamaa la ñu bokk. Te li ci wat mooy ngiru ashari, mooy mazhabul ashari. Mu jàngal ñu kam mooy Abul Hasan al Ashari radiyallahu anhu ak sabab yi tax borom xam-xam yi di dellu ci moom ci njàngale tawxiid. Muy wane du xaajaloo, waaye dafa nekk koo xam ne ci jamonoom ba lislaam yittewoo ñu ko taxawu. Ginnaaw ba al firaq feeñee, falsafa am doole lool, ndax bi ñu santaane ñu traduire livre philosophie en arabe ak xeeti kuréel yi dugg ci lislaam te nekkuñu woon jullit. Bi ñu duggee ci lislaam, ñoo àndaale mbubb ngi nga xam ne moom la ñu amoon ca la ñu nekkoon, mu jur musiba bu yaatu ci jullit yi. Ñu soxla woo ñoo xam ne ñoom ñooy càmbar, leeral diine ba nit ñi xam ci ban fan la ñu teg seen tànk te duñu waroo ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Abul Hasan al Ashari radiyallahu anhu def ci liggéey boo xam ne mësta am. Ba mu wéyee ba léegi, képp kuy jàngale tawxiid, rawatina suñu mag réew mi, da ngay wax fi aqdil ashari wa fiqhi maliki wa tariqati al junaydi saliki, ni ko Ibnu Ashir waxee. Bu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, sëñ Tuba jëlee Abul Hasan Ashari ci wàllu pas-pas, dafa dëppoog ahli sunna ngir wan ñu ne ahli sunna ñii la. Bu Cheikh Sidi Hadj Malick defee noonu, bu ñeneen ak ñeneen ci borom xam-xam Afrique yépp tënkoo ci aqida ashariya pour wane ni kii kat dafa wane la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak saxaaba yi. Bu dee ci wàllu fiqh Malik it, ñoom ñëpp ñu bennoo ci ngiru Malik. Bu dee ci wàllu tasawuf, ñu topp ak tasawufu sunni, sëriñ bi leeral ko. Kon ndekete tasawuf bëri na ay xeet, waaye bi ci Yàlla gërëm mooy bi dëppoo ak sunna, sëriñ bi leeral na ko. Magi réew mi nag, ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu jàngale, te ñoom ñëpp ñoo dëppoo woon ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Ahli sunna ci àdduna bi jàpp jàngale ko. Sëriñ Tuubaa wax ko ci téere, mu ni: muntahijan madhaba ahli sunna naja min fitna. Ndekete fitna amoon na. Kon ki nga xam ni moo sóobu teg yoonam, teg tànkam ci yoon wii mu jàngale, boroom xam-xamu lislaam yi jàngale ko, day mucc. Kon mag ñi bàyyil nañu bennoo koo xam ni moom mooy gage d'un islam de paix, d'un islam de tolérance, d'un islam de dévotion bu Yàlla gërëm. Moo tax ñoom ñëpp, donte doxalin yi ñu daan jàngalee l'islam ak di ko wasaare xawoon na wuute ci stratégie, te loolu tamit ci wàllu stratégie la, mu doon lu amal njëriñ Sénégal. Kenn ku ne na nga daan jàngale Ni nga daan tasaare lislaam, donte wuute na, waaye ci wàllu manhaj benn lañ ci nekkoon. Dañoo bennoo woon ci aqida, dañoo bennoo woon ci fiqh, dañoo bennoo woon ci tasawuf. Sëriñ bi leer na loolu lépp. Mu ñëw wane tamit xeeti woote yi am, tàmbale ci ashia, maanaam wax ci ashia, wax ci yeneen salafi si ñi nga xam ni bi ñëwee yàggul ak la ko waral. Mu nekk lu mat a bàyyi xel. Nit ñi dañoo xaw a gàtt rek xel ci wàllu seetlu bi ñuy seetlu, waaye ku càmbar tuuti daa nga xam ni ñii li ñu andi lu bees la, waaye warul fëkk nit. Mu dellu wane tamit ci jamono yu mujj yi yeneen xeeti kuréel yi am ci Sénégal. Sénégal réew la boo xam ni c'est un cadre très propice à l'émergence d'idéologie. Sénégal mu doy waar, te dañuy fàtte nag ñi ñu andi l'islam plus de 1400 ans, wala mun naa wax 1200, 1100 ans bi l'islam duggee, fan la l'islam jaar ba ñu jot ci ñii nga xam ne li ñu liggéeyal. Wax na ko léegi bi muy tëj, mag ñi li ñu defal l'islam ci si réew mi ba ñu mën a doon ay jullit waroo ak ñu bëri ci àdduna, lu ñuy sante Yàlla la. Waaye gàcce ngaalaama ñoom, Yàlla baaxee na leen de, ku leen topp mucc àdduna ak alaxira. Yàlla def ñooñu ci seen bennoo googu la ñu wasaare l'islam, aqida bu wér, fiqh bu wér, tasawuf bu sell boo xam ni dara raxu ko, ñu wesaare ko ci anam goo xam ni dara raxu ko. Sëriñ bi wax na ko, ñu déggoon diine lañu, ñu jàngoon kuréel yi am lañu, réeréewuñu woon mbir sunna. Mag ñi dañoo tànn, dañoo jàng ba xam li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ak li xew ci lislaam ci jamono yi, ñu tànn la ca gën jàngale ko. Du ñàkk a xam, ndax am na ñoo xam ni dañuy def tarwij ni mag ñi xamuñu woon lii ci sunna, dégguñu woon lii, yëguñu woon téere bi, jànguñu woon bii. Déedéet, ku weddi loolu boo càmbaree li Sëriñ Tuubaa jàngale daa gis ni amul borom xam-xamu lislaam bu mu tuddut, amul borom xam-xamu lislaam bu ñuy dëgërloo sa wax bu mu tuddut. Ku fàttewul saxaaba yi, kooku du fàtte borom xam-xamu lislaam, te boo càmbaree ay njàngalam gis ko ci. Kon mag ñi kenn mënu leen fay, waaye ñu bennoo woon lañu. Li am nag léegi muy xeetu woote yi woo xam ne teguwul ci lislaam, teguwul ci loo xam ne lu dëgër la, di fëkk ñu bëre, lu doy waar la. Waaye nag delloo ci benn, dellu ci benn boobu moo ñuy dimbali. Moom feeñal na ko ak wane sax ñi nga xam ne xeeti woote yii woote jamono ji, nit woote ci kilifa fekk day waroo ak la kilifa bu wax, mu nekk lu doy waar. Xeetu woote boo xam ni nit moo koy woote moom rek ci jëmmam ngir wan nit ñi boppam wala ngir bégal ñi nga xam ne ñoo topp ci moom, mu nekk ay xeetu woote yoo xam ni lu jata jara moytu la. Waaye li koy war rek mooy ñàkk a yittewoo xam-xamu diine. Kon bu ñu delloo jàngataat li nga xam ne moom la mag ñi bàyyi, ci li suñu sécurité nekk. Suñu réew nag, sëriñ bi moom la daanalee Sénégal, li ko li nga xam ne mooy sooklam, may ñu stabilité, yàlla na yàgg, may ñu jàmm, yàlla na yàgg, mooy suñu mag ñu baax ñi, kilifa diine yi ñooy lépp. Te nag nit ñi xam nañ ko, nit ñi xam nañ ko, yàlla nañ ci gën a góorgóorlu sàmm leen. Damay wax toujours ni l'état du Sénégal, waa Sénégal, bu ñu góorgóorloo ba ñu gën a fonk kilifa diine yi rek, réew mi du ñu sonn, ndax bu ñu jaaxlee rek ñoom ñoo fi nekk. Kon ñu mat a bàyyi xel lañu, ñu mat a jàppale lañu, ndax ñoom rek ñoo mën a wax yam leen ñu yem, te wan nañu seen preuve. Ñu war leen a jàppale, nit ñi gën a góorgóorlu sàmm l'islam bi, topp ci seeni tànk ngir li ñu Yàlla defal ci jàmm ak sérénité mu woon sax. Yàlla na yàgg. Sëriñ bi, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi. Wax dëgg Yàlla, xam lii nga wax fii de, bu doon suñu sago ku nekk Sénégal déglu ko, ndax waxtaan bu diis la fi wax, waxtaan bu yaatu la fi wax, waxtaan bu matale la fi wax, discours exhaustif la def ci wane sabab yi ak melokaan yi ak conséquences yi nga xam ni woote yi jur na ko ci Sénégal. Am nañu yaakaar bu la nit ñi dégloo, dégloo la bu baax ak xel, taataan ko, def ko ci seen xel, jéem ko jëfee, dina soppi lu bëre. Yàlla nañ ko suñu borom defal. Jërëjëf Mafatihul Bichri, sëñ Afia Niang, yàlla na la suñu borom may fan wu gudd ak wér, ba nga yàgg di taxawu lislaam, ba nga yàgg di feeñal li Serigne Touba jàngale, mu nekk loo xam ni mën na gindi waa àdduna. Yàlla na la Yàlla fay ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi fàttali mbooloo mi ne am na beneen waxtaan boo xam dina am léegi-léegi incha allah. Am na ko ñuy wax Abdul Muttalib Mbub moo koy def, di ko waxtaan ci les effets des nouvelles technologies de l'information et de la communication, méfaits yi ñuy def ci dundu doomu aadama. Mu def ci jàngat bu rëy, bëgguñu ko baaxee, ak tamit xeeti ñam yi am léegi, technologie alimentaire bi, dund bi, maanaam ban jeexital lay am ci nit ñi, moo war ñu ko baaxee incha allah fii léegi lu yàggut bu ñu jullee ba noppi. Dafa am nag ay questions yu ñu fi andi woon, dañu xamul est-ce que sëriñ bi daañ ko mën a junj balaa ñuy julli tusbaar wala dañuy julli ba noppi ñu yeggale liggéey bi.
Ñu julli ba noppi.